أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanale mbokki jullit yépp, waaye di ko ñaanal mbokki taalibe yépp. Waaye duñ leen benn yoon ci di bakkar feggul ay ñaan mbokk yi nga xam ni dañoo safoo seen télévision As-Samadiyya TV, rawatina émission bi nga xam ni 15 fan ñu nekk lay am, muy fàttaliku jàmbaari yoon wi. Mbokk yi, xam ngeen ni niñ koy fàttalee waxtu wu nekk, bokk na ci liñ ci jublu mooy ñu jàngate ci ki ñuy fàttaliku ay jikko, jàngate ci moom ay melokaan, waaye jànge ci moom li nga xam ni mooy ak njàmbaar, waaye ak taqoog boromam subhaanahu wa taala. Tey jii nag ki ñuy fàttaliku mooy soxna Baali Mbàkke moom sëriñ Muudu Awa Balla, waaye soxna Baali Mbàkke moom soxna May moom Seexul Xadim, moom lañ fas yéene fàttaliku. Ma feggoog ci sama loxol ndeyjoor Baye Fallou Galas Sylla. Jàpp naa ni kenn dootu ko présenté fii ci biir réew mi ak bitim réew. Ma barkeeloo kii sëñ Baye Mor Mbaye Cissé ba nu ñu la ko doon waxate, inspecteur.
Na doon luñ mën a jàllale rek.
Inspecteur. Waaye feggoog Baye Jili Diagne, macha Allah, moom it ci sama wetu ndijoor, waaye feggoog sama càmmooñ ki nga xamante ni mooy Serigne Mourtada Sylla. Defe naa ni kon moom it dootul gan fii nga xamante ni mooy télévision As-Samadiyya. Ñu fas yéene séq nag jataay bu am solo boobu, fas yéene waxtaane dund gu am solo googu nga xam ni soxna Bali Mbàkke doon na ko dund. Incha Allahu taala ñoom lañ fas yéene séqal waxtaan wi. Kon Baye Fallou, ma jox la nga nuyoo bokki téléspectateurs yi, incha Allah ma door a jox Baye Jili, incha Allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun ci seen télévision bi di As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci sunum nuyoo ki Yàlla teg ci bopp yoonu murit, di Sëriñ Tuuba Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom mu gën a guddal aw fanam te gën a dolli ak wéram, kàttanal ko ba mbooleem naal yu mu naalal lislaam suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko te ñu ànd kook moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Di nuyu borom kër gi di sëriñ Abdou Samad ibnu sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal Yàlla mu dëppale yéeneem ak man-manam ci barke Cheikhul Khadim. Di la nuyu sëriñ Koso, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi, di sëriñ Murtada ak sëriñ Abdul Xaadir. Di nuyu nag sëriñ Mouhamadul Mahfous mi nga xam ne mooy jëwriñi kër Soxna Maymuna, waaye nuyu njabootam di sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma ak magam soxna Aysatu bintu soxna Bali Maymuna. Di nuyu mbooleem turandooy soxna Bali yëpp ak mbooleem turandooy soxna May yëpp. Di nuyu mbooleem askanu Tayba Dakar ak njabootu maam Thierno Ibrahim.
Jërëjëf Baye Fallou Galas Sylla ci nuyoo bu am solo boobu. Baye Jili, ma bàyyi la nga nuyoo bokk yi, incha Allah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Koso, ñu ngi lay ziare bu baax, di nuyoo umma islamiya bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ni ko sëriñ Fadlu waxe, sahibal fadila Mawlana Cheikh Ahmad al Muntaqa hafidahullah wa raa, di ñaan suñu borom dëral ko ci liggéey bi te may ko ci bëggam, innahu jàlla ala kulli shay'in qadir. Di nuyu fudala yi tudd yëpp, dale ko ci Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak jarbaatam yu tedd yooyu, Cheikh Sëriñ Cheikh Abdou ak Soxna Aïcha. Di beral nuyoo tamit kilifa ak As-Samadiyya ci taxawaay bi nga xamante taxaw na ko ci diina ji yëpp sax laay wax, ci wàllu alxuraan, ci wàllu tasaare gaa yu baax yi ak seeni axlaq hamida. Di nuyu l'inspecteur Sëriñ Fadil, sama jëwriñ, di ki nga xamante moo assuré actuellement secrétariat bu Laylatul Xadr. Te ñun ñëpp wax dëgg Yàlla ñu daan ci liggéey liggéey boo xamante ne gis nañ ne bi mu ci ñëwee, bu doon te benn lañ ci def, jàllale na ko ba mu 10. Kon ñu ngi koy sant, di nuyu Kii nu jàkkaarlool Cheikh Ahmadou Mourtada, tey lañ mas a gisee, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye ku ko gis xam ne ci lislaam mi ngi daw ci waar yi, macha Allah, yal na ko Yàlla eggale.
Waaw, jërëjëf Baye Abdou Khadir Diagne, Baye Jili, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di la ziar, macha Allah. Kon xam naa ma jox Cheikh Mamadou Mourtada Sylla moom it mu nuyoo ak bokk yi, incha Allah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Koso, ñoo ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo it suñ mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Abdul Qadir, te kenn ku ci nekk rek doyoon sëkk ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy woote. Waaye di nuyu ak a ziyaar bu baax a baax a baax al xalifatul am di tariqatil muridiya, Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko sàmm te dolli ko aar, mam mottali sumb yëpp ba sumbaat yeneen, ànd kook njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di nuyu ak a ziyaar borom barab bii nga xam ne jàng ak jàngale rek lañ fiy def, ca njariñ li tasaaroo lool ci àdduna bi, muy Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu gën koo dëgëral te gën a saxal ak njariñam mu gën a yaatu, gën koo kàttanal. Di leen nuyu yéen tam, di nuyu njabootu Soxna Maymuna yépp, tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak njabootam gi Cheikh Abdou Lahad ak Soxna Astu, njabootu Soxna Maymuna gi yépp rek ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu ak a ziar, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bu tedd bi nga xam ne ci lañu war a waxtaane kenn ci jàmbaar yooyu nga xam ne jiitu ji nañ, muy Soxna Bali Mbakke bintu Soxna Maymuna bintu Xaadimul Rasul.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci nuyoo bu am solo bi. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la dalal ci daara ji nga xam ne sa daara, macha Allah, di la ñaanal suñu borom guddal sa fan. Kon xam naa Baye Fallou, fi ñu bëgg a jëkkee rek mooy xam nga nit ki pour nga jàngale ak njàmbaaram wala nga wane ak njàmbaaram, faw nga def laytaayu kooku ñu bëgg a waxtaane kana ci ay waajuram wu góor, waajuram wu jigéen, waaye xëy na ci fi mu dale jàng ak yu demee noonu. Kon Baye Fallou, ma bàyyi la rek foofu nga taarixal soxna si, ñu door a dugg nag ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Koso. Yaakaar naa ne taarixal soxna Bali mënoon na ma wax rek ne doomi daara la wala ma ne lislaam a ko jur, te boobaa lu ci nekk dana doon lu wér, ndax nit ñaari wetu ko seq. Dañuy wax ne nit ñeenti bokk rek la am, muy baay. Su baay amee bàjjan dana am, kon doomi baayee am ak doomi bàjjan. Wala mu am yaay, su amee yaay nijaay dana am, kon doomi ndey am ak doomi nijaay. Nit ñeenti doom yooyu rek ku seq, leneen sequ ko. Doomi baay, doomi bàjjan, doomi nijaay, doomi ndey. Suñ ko tuddee rek sa ñeenti maam tudd nañ leen. Ñooñu nag bu fekkee ne ñëpp day nitu diine, mën nañoo wax ne diine la jur. Ñoom niti daara lañ. Soxna Bali, Yàlla dogal soxna Maymuna bi Sëriñ Tuubaa di dem ci dal jàng lay toll. Sëriñ Mudu Mustafaa moo ko yor ba dugal ko Daaru Mosti, teg ko ci loxol maam Thierno Ibrahim, mu jox ko Sëriñ Cheikh Awa Balla. Soxna Bali la soxna sëñ maam Thierno mujj tudde ko soxna Jaaratullahi Mariama Buso. Bi matee dal jàng itam, booba soxna May këram daa sëñ daara buy jàngale alxuraan waxtu wu ne ma nga fa. Soxna Bali ak soxna May Galas ñoo bokkoon benn sëñ daara bu leen di jàngal alxuraan, ndax booba soxna May ci loxol soxna Maymuna. Loolu kon alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah.
Soxna May fo soxna Bali foofu la jànge alxuraan ba alxuraanam àgg. Xam naa damay gàttal foofu.
Macha Allah, jërëjëf Baye Fallou Galas Sylla, am na solo. Defe naa ne bokk yi seetaan yi daal dinañuy xam li nga xam ne mooy taarixu soxna si, te muy bawoo ci ñaari wajur yu tedd yooyu, muy soxna May moom Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Birahim. Macha Allah, defe naa ni loolu am na solo ak noonu nga xam ni borom Daaru Muxti moo ko dalal li nga xamante ni mooy am njàng. Loolu it lu ama am solo la. Jërëjëf Baye Fallou. Xam naa sëñ Baye Jiili, dama lay jox rek nga naa di sof fi nga xam ne Baye Fallou Galas Sylla fi la bàyyee. Xam naa du ñàkk xëy na ay loo ci mën a teg. Ñu door a jàll, incha Allah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ maam Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Kosom, di yeesalaat nuyu bi tam ci bokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo.
Li Sëriñ Fàllu wax firi na matuk soxna Bali gi ñu bëgg a waxtaane. Ndax ku bàyyi ko ci fu manqué, mas naa xiyaas ci moom ak manqué. Waaye bu fekkee sa la sëñ Moussa Ka daan wax ngir ñaari wàllam yépp am nañ fardu. Nit bu cumulé ñaari wàll yu mat mat ak matam duutu jaaxal kenn. Waaw. Yàlla dogal na nag man ànd na mag moom ab diir ci mu jëm. Loolu bi muy doon soxna May ci war a doxal Laylatul Xadr ak kër gi. Yàlla daa dogal ma ànd ak suñu wayjur Fatika mu sëñ Moussa Ka, ñu ak si jébbal ko ab daayira ku fonk Laylatul Xadr. Ñu ko jébbalee, ma jël fa kàddu wax ko ne ko soxna si nee na mi ngi jokkal kóllëre gi ci yow. Fas yéene incha Allah nam ko doon doxeek bàjjan May, nettali ko ci yu bari fiñ jaar ba soxna May tudd daayira bi Saadatu Daarayni, wax ne ku ci bokk mooy tax ak yaari kër yi waxeer ngir gàttal. Li lay xamal ne ku fonk Sëñ Tuubaa la. Damaa daal di dem man génn. Bi ñu demee ba nga xamante Yàlla dogal nañu génn ba ci bunt bi, am ci soxna yi àndoon ak suñ waajur woowu ku fa fàtte ab posetam. Ma dikk di ko wëral poset, poset bi sax gisuma ko, waaye monsieur ma ne ma ndongali kaay li ñu boole ma ñëw, mu ne daayira bii toog nii laa bëgg nga santal ma leen. Moo jëkk a créé méthode bii ñuy doxale nii maag Fallou Galass la ci kër gi. Mooy assuré secrétariat bi ci bind ak ci jàkkaarloo ak mbooloo mi, war leen sànni kàddu yoo xam te daf leen di tashjiya, maanaam encouragé leen ba bu ëllëgee bu ñu doonoon benn def ko ñaar. Mun ma, ma ne ko waaw, mën naa ko, yaa taxaw ci wetam. Ma def benn daayira, beneen aksi, mu ne ma santaatal ñii, ma defaat benn daayira. Yàlla mi dara tawul, soxna Moominatu Mbàkke doomu sëñ Abdou Xaadir aksi toog ak moom ci wetu càmmoñam. Bi mu waxtaanee ak moom ba pare, mu gis soxna moom yi maraam sukk nuyu ko, ñu waxtaan lu yàgg. Mu ne ko ah, kon da ngaa xam gone gi? Mu ne ko waaw, kii Sëñ Abdou Xaadir ko yar. Mu ne ah, ay kon kay léegi gone gi baax. Mu ne comme kër Sëñ Abdou Xaadir laa yaroo, daf may téye ci kër gi. Ndax bu njëkk Sëñ Blaat daana fa yebal ñoom Mbàkke Saar, njaboot Sëñ Cheikh Darou Rahman, xam nga ñoom Mamor. Léegi te ñoo ñëpp gis nañ leen te am benn élément boo xam ne jóge na kër Sëñ Abdou Khadre bu fi nekk. Mu ne ma léegi jil da ngay fare ci kër gi ndax da nga ko man. Ma ne ko ah, man maa bàyyi sama lépp fare fi may tam, ndax fi ma teg sëñ Cheikh Sëñ Abdou Khadre rek laa la teg. Mu ne tàmbale ak ñun ci loolu, ñu di ci dox diir bu gàtt. Mu defee ne daf maa am lu ma warlul. Ma ne ko nag déet, demut noonu, ndax li nga may jox bu doon sëñ Cheikh Sëñ Abdou Khadre, man damaa tërbiye ba wàcc, kenn joxuma benn dërëm, liggéey Sëñ Tuubaa doo nga ma ñor. Mu ne ma déedéet, man duma ko defee noonu. Ku tabale nag barke Sëñ Tuubaa. Mu ne ma gis nga lii jii lii da nga koy téye, man lu ma la jox rek bay bu téye ko, ndax day dem benn ma jox la nga téye ko wala dama ko jox sa morom rek dee ko téye. Ci loolu ci tabam dem naa ba def gis ci loo xamante ne mosuma ko gis ci kenn koo xamante ne ci ahlu Mbàkke la bokk. Ndax loolu maam Soxna Jëng Silla wax na ma ko, nee na ma ci Soxna Bali laa gis koo xamante ne wërsëgam fa tabaaraka ahsanul xaaliqiin yaatu na gépp yaatu. Waaye nag ni mu koy séddalee moom ne daf ma daa wax ne ma sama wërsëg dafa suma yéen sama jenn doom donn ko moom. Lii ñu fi indi ngir Sëñ Tuubaa it ñaanu Yàlla mu génn Sëñ Tuubaa yi. Mu ne ma looloo tax bi nga xamante ne Yàlla dogal na mu dem, maam Thierno magam daf koo jooy ndax teraanga joo xamante ko daan séq ak moom saa su ma saa ñëw fii wala Seex Sidi Muxtaar rakkam ñëw fi fii ci Daaru Manaan, mu ne ma léppam seen lépp moo ko yor. Mu ne ma te noonu la yore woon nag kër Cheikhul Khadim, buntu kër bu ci nekk dafa war a dugg dafay tàbbi moom. Mboolem loo xamante ne daana ko dikkal ci lii fi sëñ Bassirou Sarr daan indi, moo xam ganaar yi la, moo xam nag yi la, moo xam beñe yi la, Yàlla xam na ne daf ma daan booleeg buñ màggalaa ba ci suba gi benn waaye Assane Diagne cinéaste la woon. Defe naa mi ngi fi sax. Ne ko dama bëgg yóbbul ma jili mi jilikaay ma ñëw, mu def benn liste ne ma tuddal diw, tuddal diw, tuddal diw.
May liste gannaaw bi mu ne waaw, diw de mën nga ko cee boole ndax ci kër googu la bokk. Dëgg la, man de gisuma ko. Te Cheikh Abdoulaye daana wax ne bàjjan, man de sama kër gi képp koo xamante ne rusoo fee, rusoo ko ronu, mën naa jàpp ne moom mën naa laa muñ ni ma mën a muñal. Daane fayda jooju moom Cheikh Abdoulaye da ko war jàngale. Képp koo xamante ne diine ji ngay taxawal mi ngi ci ànd ak yow, kooku sa waaye. Képp koo xamante daf caa ngobu nag moom bay boo xam ne kooku sa waaye diw na li tax ñu boole ko ci liste bii mooy kër googu mu bokk tax mënumaa sédd ñeenti ma ko di ko jël. Soo bëggee compter sa mën a déedéet, bind ko rek def ci carburant, ñu ànd di ko séddale, di ko séddale. Mu ne ma yàlla xam na ne bañ wii di laaj mas ji li jëlal mas ko du la nangoo sédd yow mi séddale. Barke seen xaar lépp ci kër Sëñ Tuubaa gi lay dem. Lépp ci kër boo demee ci ku mel ne sangam yi ñu di ko tooñ waaw day séddale ganaar yi, day séddale beñu, day séddale nangam. Mais la nii la mel de, mi ngi noonu tey moom jox na leen ko. Benn yoon lañ ma ci mas a sédd, sëñ Bachirou mu sëñ, déedéet, sëñ Mourtala mu sëñ Fallou moo ci mas ne ndongali kooku may téléphoné ne sëñ ba soxna Bare ko fi yónni, loolu yi mu indi tibal ko ci ma daal gaaw sàcc yóbbu sama kër. Waaye moom yéen ñi ànd di ko liggéey moom mooy toog benn benn doon ko ci sax. Waaw, loolu daal ci gàttal xam naa ko ci Waaw, ci tabam moom.
Ci tabam.
Waaw, ak njàmbaar itam nag.
waaye Ci biir tab gi di nga ci gis ne muamalat xasana bi mu amoon ci digganteem ak ay bokkam it feeñ na ci. Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Baye Djili, defe naa ni loolu mat na, te defe naa ni sofaloo na ak li nga xamante ni moom la Baye Fallou doon wax. Kon gise nañ ci ni muamalat xasana bi mu amoon ci digganteem ak ay bokkam feeñ na, waaye tab geet feeñ na, ndax tab moom mënta weesu ngay joxe ba li muy bari bari wenn nga ciy ñam.
Sa yéene kenn du ko doon.
Macha Allah, jërëjëf tubaarkàlla. Kon sëñ Mourtada, ban taaliq ngay def ci ñaari wàll yi nga xam ni sëñ Fallou Galass Sylla indi na benn bi te mooy li jëm ci wàllu askanam, ak li nga xamante ni mooy muamalat xasana bi mu amal ci digganteem ak ay bokkam, waaye tab gi nga xam ne feeñ na ci biir waxi Baye Djili.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf Baye Djili. Day mel ne waxtaan wi matal na te bunt yi ci gën a am solo Cheikh Mahamadul Fadel ubbi na ko. Xam naa yéen ñu ci jiitu, yéen ñu ci jiitu ci lu bari. Man mii di wax ak yow daanaka mën naa wax ne kër gi ma juddoo, yaroo fa, màgge fa, ak kër Soxna May ñoo jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Yemuñu ci it mu di sama mbokk ca Mbakol. Yemu ci it Laylatul Xadar gi sëñ Fallou mi xam na ci bu baax lu jëm ci wàllu xam-xam bi. Ñun ñoo Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma ñoo ciy liggéey. Ànd kook sëñ Sidil Mokhtar mu sëñ Mourou Mahfous ak ñu bari ci commission bi nga xam ne ñooy liggéey liggéey boobu. Ñu yàgg a jonjoog moom nag, xam ci moom lu bari. Waaye tomb bi nga xam ne ci laa njëkk a taalixe mooy bi sëñ Mouhamad Fadil wax, muy lu jëm ci wàllu askanam. Kuñ tudd rek tudd sëñ Touba, loolu doy na sëkk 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 sharaf, doy na sëkk tedd nga. Yaa bokk ak sëñ Touba nangam. Mënee su caa dolliwaat dara. Te moom wetam yëpp dafa bokk ak sëñ bi.
Dëgg la.
Yemu ca ñiñ doon tudd ci mbaax lu jiitu sëñ bi. Te bi sëñ bi ñëwee ñu fekk si ko, nangul ko, mu bokk ak ñoom. Tàmbalee ko ci Kokki ak ca Mbakol ak sëriñ bi li mu bokk ak moom. Te yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafa bokk ci sunanullahi fil ardi, mooy ci ni yàlla baaxoo doxalee, mooy ku baax koo xam ne nii daa nar a def jaloore ci kaw suuf, moo xam jaloore ju mën a doon nag ci xeeti jaloore yi, suñ borom da koy waajal ci askanam ba kenn du ko xeeb ci askan. Loolu ku jàng ca rasulullahi, jàng ko ci yonente yi ko jiitu woon, jàng ko ci ñi ñëw ci ginnaaw yonent bi, da ngay daal di gis loolu. Ndax doomu aadama daa mën a daa am natt bu ko yàlla nattoo, muy ci xeebeel ci wàllu mbokkeel. Nit léeg-léeg mu baax lool, waaye na mu bokkee ci askan moo tax ak mbaaxam tasaaruwut wala mbaaxam feeñut.
Dëgg la.
Moo tax suñ borom xam gi mu xam doomu aadama ci loolu moo tax ñaare buy waajal di feeñal ñu baax, da leen ni feeñal ci mbokk yoo xam ne nii ñu baax la ñu doon. Loolu feeñ na ci moom, mooy bu njëkk bi, muy diggante Seexul Xadiim ak maam Cerno Birahim. Ma des naa wax ne génn diggante boobu ak lu ca dolleekuwaat ci Kokki ak Mbakol. Loolu moom mooy li nga xam ne moo njëkk a feeñ ci li Sëñ Fàllu wax ci wàllu mbokkam. Kon yàlla ku ko waajal la.
Da ko waajal.
Waajal na ko bu baax a baax a baax a baax. Kon daa juddu ci lislaam, juddu ci këru diine.
Manees naa wax ne sax bu baaxee, manees naa wax ne laa xarwa. Ak mbaaxam laa xarwa. Mu baax yéeme wut. Mu xotti baax nag mën naa yéeme, waaye mu baax moom tegu ci yoon, loolu du lu yéeme. Ndax daa xamul lu baax, juddoowul ci lu dul mbaax. Jikkoom nag, ay jikkoom, ñaare borom xam-xam yi daanañ wax naan nit bala ñu koy feeñ laaj jikkoom, nañ ko laaj ay dëkkandoom. Tagg nañ ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna soo xam ne tagg nañu mbaaxam ci jaamu Yàlla. Waaye ba ay dëkkandoom ñëwee seere ne yow Yonent bi de nii la daa doxalee ak ñun, Yonent bi daa wax ka doon tagg ne ko bu leen yeggale hiya fi naar. Boobu dëkkandoo yi dañ doon wax kooka ni mu baaxee ak ni mu leen doon lore. Soxna Bali nag, sëñ Jili wax na ci lu bari ci wàllu dëkkandoo. Man na yees naa wax ne mboolem kër yi nga xam ne ñoo wër kër Soxna May, xamoon nañ bu baax a baax a baax a baax ak mën a joxe ñamam, ak yitteem, ak mën a taxawu ci yittey doomu aadama yi. Sëñ Jili wax na léegi, nee na daana séddale ba séddale sax ba li muy séddale sax moom lu ca jariñu sax far. Bi mu waxee loolu rek, sama xel daa dem ci soxna ya bàyyi ko woon Saam. Dajale woon ay addi yu bari ne dañu dem siyaare ji soxna Aïcha. Xam nga soxna Aïcha bi fi Yonent bi jógee daawul woor lu Tabaski kori la daawul woor. Bi fi Yonent bi nekkee moom du woor. Toppatoo Yonent bi moom mooy lu ëpp tiyaab. Waaye bi fi Yonent bi jógee moom Tabaski kori rek la daawul woor. Bi ay soxnaam yoo xam ne ay soppeem lañ dajaloo, man ko mën a wax ab daayira laa lay wax rek, bu bàyyi koo Saam. Dajale ay hadaaya yu baree baree bari ñëw indil ko ko. Ci tabam moom soxna Aysa daa yéene ne daa bëgg a séddale, daa am ay xéewal yu ko ñëwal, mi ngi santaane fépp fu yatim nekk, wala fuqaraa yi wala masaakin yi, waxtu sàngam daa am xéewal gu ko ñëwal, ca da ko bëgg a bokk ak ñoom. Kër gi fees dell, mu toog ci ëtt ba di ko séddaleel boppam. Ba takkusaan jot, la mu doon séddale jeex. Bañ demee ba nga xam ne 18 heures jege na, dog jot, xaadima bi, jànqam bi ñëw ci moom ne ko ndog di leen mu jot, dama bëggoon nga jox ma lu ma toppatoo ndogu. Soxna Aysa ne ko dara nekku fi. Mu ne ko xanaa loolu ñemewoo ko ak li fi dugg ci kër gi tey. Mu ne ko bi may séddale damaa fàtte sama bopp. Ba keroog ñeex la ndogoo. Bi nga waxee loolu rek automatiquement moo tax daanaka ñoom seeni melo luñ la tuddal rek da nga koy daal di diggaat ca kaw.
Dëgg la.
Diggaat ko ci seeni maam. Soxna si moom, man fi ma bëggoon gën a waxee sax, ci bu ma dikkaatee naa ci gën a waxe, mooy ci côté jikkoom yi nga xam ne mooy lislaam. Yonent bi dañ koo laaj ne ko jën lislaam mooy ji gën ci lislaam yi. Ñu bari jàpp ni ndax day bëgg a wax woor, wala day wax julli, wala day wax aj màkk. Mu ne leen joxew ñam ak am yitte. Ñaar yi la wax: tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arifta wa man lam taarif, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ngay nuyoo koo xam ak koo xamul, loolu mooy yitte. Yonent bi dana ngay nuyu koo xam ak ku nuyu koo xamul. Ñun nag li ñu baaxoo xam mooy koo xam rek ngay nuyu. Ah, loo nuyu kii nga ne ah xam ma ko di. Yonent bi ne nag mbaax mooy nga nuyu koo xam ak koo xamul ba noppi mën a joxe ñam. Ca li sëñ Jili wax génnul ñaar ñooñu, muy ku am yitte la, ku tabbe woon la. Te loolu mooy lislaam bi gën ci lislaam.
Masha Allah.
Kon ba tey day duggaat ci laaxar wa. Loolu du lu yéeme, ndax foo xool rek ci li ko séq noonu lañ mel, ci góor ak ci jigéen. Xam naa suñ ko soo foofu la ñuy yemale kàddu yi ba dellusiwaat insha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mourtada, defe naa ne ñambaas yi moom am na ci solo lool, macha Allah, tubarkalla, am na solo. Kon xam naa Baye Fallou dañuy ñëwaat rek ci sof ci gars yi li ñu wax nii, maanaam soxna Bali ak njàmbaaram, maanaam ak njàmbaaram ci ni nga xam ne noonu la doon tërbiya, ci ni nga xam ne noonu la doon doxale, ci ni nga xam ne noonu la fexe woon ba maanaam ndonal Sëñ Tuubaa bi waxtu wu nekk mu di ko dundal.
Ok, jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Xam nga maa fekke ak maa jàng, daanaka bu ñuy wut xam-xam foofu la nekk. Jàng naa ko, fekke naa ko. Sëñ Jili dana lii maa ko fekke. Sëñ Mourtada na ko li nga fekke jàng naa ko. Kon ñaar yëpp daje ci soxna Bali.
Dëgg la.
Lim jàng ci diine la ko jàng. Ci yonent bi la ko jàng ak i saxaabaam ak i soxnaam. Mu wax li sëñ soxna Bali doon def, mu ne ko lii gis naa ko nii ci téere bii. Loolu nag mooy dëgg-dëgg tedd ngay jikko. Xam nga comme magum mag ñi ki Yàlla yónni woon ci gaa ñu baax yépp ak ñu bon ñi, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa waxoon ne sun borom daf ma yónni ngir ma mottali leen seeni jikko. Néewutoon dafa ñëw ngir mottali leen seeni judd, ndax judd yoonam nekku ci, Yàlla koy sàkk. Damay wax toujours ne nit ki judd bu rafet am na njariñ.
Waaye jikko ju rafet a ko gën. Ndax bu doon juddu bu rafet képp, berkeleb kaña kenn mësu koo gis. Kaña moom kaña rek koy jur. Waaye fu mu génn rek yet dal. Lu ko waral mooy jikko ja mën a yàq ga. Moo tax jikko lu am solo la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali leen seeni jikko.
Dëgg la.
Soxna Bali nag dafa yoroon tedd ngay jikko.
Tedd ngay jikko.
Tedd ngay jikko la yoroon. Xam nga tedd ngay jikko dëgg mooy xam gis ne kii sama noona. Te mënoo fexe ba xam ko ci xar kanam, doo ko xam ci jëflanteem.
Ci.
Noonu moom yaar boo ko xasee xam, da nga ko moytundiku sa jëflanteeg moom, wa ilaa nga wan ko ko ci sa xar kanam. Soxna Bali nag du la ko war ci xar kanam, du ko la ko wan ci jëflanteem. Dinaa la ci leeral, dinaa la ci jox yu leer yoo xam ne danga ko wóor na kii noonu la ba noppi mu seq ak moom teraanga. Beneen bi ci topp itam, ab tab, ab yaafus du ko doon, am yambar du tabe, ku ragal du tabe. Jàmbar dëgg mooy mën a tabe. Ku aw fitam dum tiit.
Dëgg la.
Mooy tabe. Soxna Bali ak tabam da nga ci daan yéem Yàlla ci li koy dikkal ak ni mu koy joxee. Dafa am genn guddi goo xam ne daayira yi ni ñuy jébbalee, man danaa xëy recevoir lu mat 60 daayira wala 40 daayira ak nangam. Bu Laylatul Xadar gënee jege nag moom, wóor na ko sëñ Jili, da ngay xëy 7 heures ci suba di recevoir ba 1 heure ci ba guddi. Nii lay ñëwee. Waaye gis nga bu ñu Laylatul Xadaree ba ca ginnaaw suba nga dem ci soxna Bali mu leb dépense. Soo ko laajee mu ne la ñi ko fi indi sëñ Tuubaa taxuñu ko fi indi. Rawatina njabootuk sëñ Tuubaa ki ko fi indi te gën lewuma leen dara, dañ ko jaarale ci sama loxo, kenn du ko natt asaka. Kenn du ko, mooy dara du fi fekkaat déwén. Ci suukar si ay nangami ton lay doon.
Dëgg la.
Nga xam ne bu ko doon suukaroo moom képp war na koo mën a téye ren ba déwén. Waaye du ko fa fekk. Noonu la koy séddalee. Kon ci wàllu tarbiyewu jaar na ci foo xamante ni bii. Ba noppi nag ñu teg ko ci loxol koo xam ne maanaam ci wàllu diplomate, xam àdduna, fonk diine, respecté kilifa, néewi kàddu te am njariñ, ci moom lañ koy fekk, muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Bi matee rek moom lañ ko booleel. Loo gis ci moom ci jikko rek, ginnaaw juddu bu rafet beeg yar bale rek, sëñ Cheikh ko def ci moom. Soxna Bali bari wuti wax. Amutub noonu. Du tëju kenn te saa yoo dikkee mu jariñ la.
Ndeysaan.
Am na ku Aysata Taal Sall. Dafa mas a ñëw ma di ko introsé ci Laylatul Xadar, mu ne ma kër soxna Bali, kër soxna May sax la ko wax, waaye soxna Bali la jaxasool. Mu ne kër soxna May mooy Carrefouru Touba. Boo fi taxawee buntu kër bu la neex dem, amut noonu fenn, Carrefour la ko tudde woon.
Ndeysaan.
Mu ne kër gi mooy Carrefour boo xam ne boo fi taxawee buntu kër bu la neex dugg. Ndax ku buntu kër yëpp fa daan daje. Loolu nag du moom dong la sëñ Touba jur way juram. Waaye nag dafa am spécial ay jikko yoo xam ne ay bokkam ñoo ko nangul. Ndax bu fekkee ne da ngay woote bisi sëñ Touba yëpp a yem. Waaye lañ nanguloon soxna May, mën nañoo wax ne kat, ah, lii de soxna May dong lañ ko nanguloon ndax doomi sëñ Touba la. Waaye yow nga bokk ak ñoom ndey, ñenn ñi nga bokk ak ñoom baay ndax seen baay seen nijaay. Loolu maa ngi ci jublu waa kër sëñ Touba ñi. Ñeneen ñi de ay seexi sëñ Touba yoo xam ne am nañu ay sëriñ. Ginnaaw buñ noppee gis soxna May ba noppi, daayira ba newoon kër sëñ Abdou Khadir, doomi sëñ Abdou Khadir jiite ko, tasut, ñu dee ko yët. Daayira ba nekkoon kër sëñ Sohaybu, doomi sëñ Sohaybu jiite ko, tasut, ñu ngi la koy yët. Daayira ba nekkoon kër sëñ Abdou Lahad, doomi sëñ Abdou Lahad jiite ko, tasut, ñu ngi la koy yët. Daayira ba nekkoon kër sëñ Mourtala, doomi sëñ Mourtala jiite ko, tasut, ñu ngi la koy yët. Ñoom ñooñu buñ la nangulee rek jikko la. Te moom ay bokkoo ko nangul.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne matuk jikko dëgg-dëgg ci soxna Bali lañ koy fekk.
Macha Allah.
Ma yemale foofu kàddu gi, moom dellusiwaat.
Jërëjëf Baye Fallou Galass Sylla, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Noonu nga ko waxeet, day mel ni soxna Bali jaar-jaar yooyu mu jaar nag moo ko may mu doon jàmbaar, ndax tarbiya nag mënta weesu, wax dëgg Yàlla, nga jikki ba nga jikki war a yóbbu ndab li nga ko doon yóbboo lépp jeex, nga xot sa yére. Loolu defe naa ne moom lu kéemaane la, te defe naa ne mel na ni kon waras naa jànge ci moom ak woyof, waaye waras naa jànge ci moom it nee sa liggéey la Serigne Touba. Waaw, ndax loolu lu am solo la. Baye Jili, ma jox la rek nga sofaat fii nga xam ne fi la Baye Galas daanele.
Wax nga dëgg de. Waaw kay, xam nga tarbiya wu moom mooy aslu Mbàkke. Ndax ku tedd ki sax, safaru baxriya bi, Tarbiya rek la ci def. Ndax daanaka fo lu dee fi am wax na ne boobu matal naa ko. Dafa am lu desoon rek lu ñu doon matal ci moom. Muy yeneen axlaaq xamida yi ngay wax. Waaye soxna Bali, loolu mu wax ne kuñ tarbiya la, ci Laylatul Xadr nga koy xamee. Ni mu ko daan songe ak ni mu ko daan joxee léppam. Te mel ne da du sonn, te nga yëg ne sonn na, te moom fàtte na coono bi. Benn bis loolu sëñ Fallu wax, ma ne ko waaw, ndax doo dem dallu ji, ndax mettit wi ak tàngaay wi ak yu demee noonu, léeg-léeg nga kii. Mu ne ah jiili xanaa xam ne xaw ma ko. Mu ne ma yàgg naa ci lii de, daal ne ma yàlla ki amul kumpa de xam na ne dañ daan dugg Ramadan, ñuy jub Laylatul Xadr di ko waajal. Buñ sërxalee Laylatul Xadr daañu egg ci danañu war ba ngoon, ma jël benn tàndar ma dogee ko. Mu ne waat naa ci yàlla ne tàndar moom boobee sëñ soxna May dañuy sànji, dañuy sànji, dañuy sànji bañ far salaat fajar, nga xam ne damay continuer noonu. Mu ne ma yàlla xam ne sama tuñ mi day def tàcc xar daal tuñ mi di ne dinaa ci deret, xam nga da ngay mar. Wallahi azim moo ma nett lii dinaa ko fekkee. Loolu nag moo lay xamal ne lii fa sëñ Fall wax ne kuñ tërbiye la, dañ ko sànji. Te loolu mooy seen cosaan. Moo ko mën a tax a dékku liggéey bi. Liggéey bi nag da ko jaraloon lu bari moom Laylatul Xadr. Loo mën def soxna Baali ba la gis bisu Laylatul Xadr rek moom baal na la. Waaw, amul werante. Ko agsi ci Laylatul Xadr rek xolam sedd na ci yow moom. Ngay ko mën doon fii ne daayira yi bi soxna May di agsi ci ni ma la ko mën a misaale. Bi fi soxna May di jóge mu ngi ko bàyyi ci masalan bu doon 10, ma xam ne yóbbu na ko 100. Ndax li ma ci dolliwaat rek ci kanamam man ak moom bi may assuré loolu ma lay wax ak li ci Fallou Garas mi dolliwaat loo xam ne xaw ma ko man, buñ la ko doon lim limal nga weddi ko. Li sama baay daan wax, sëñ Modou Diagne Daara Kamil daa wax ne man ci soxna May rek laa gis koo xamante ne jëfi góor rek lay jëf. Yàlla xam ne dafa mel da ko doonale soxna Bali, ndax soxna Bali ni muy gérer mbooloo, capacité boobu ku ko am yaa mën góor. Ndax dana fexe ba bokki daaru yi duñu mer, la waral ak ñoom da koy xam. Bokki daaru xudus dañ koy dikkal te duñ mer. Bokki laqarab yi jógee ci la dañ koy dikkal te duñ mer. Mu war koo booleeg gérer nag digganteem ak ñi nga xamante ne ay doomu ndeyam lañ, di ay soxna Gàdd ak soxna Baali ak soxna May mii mu tudd léegi, nga xam ne bu ne su tudd soxna Baali te tuddoo ko, muy soxna May Galas, ndax ñoom nii lañ def, benn lañ. Boole ko këri si sëriñ si nga xamante ne lu ci nekk day toog xool la ko fa war, mu war ko siqante ak ñoom. Boole ko kër seex si nga xamante ne ku ci nekk soo yëbalatu daayira bu fa jógee tamit, wala sax daayira bu dafa jógee ba noppi, sëriñ bi ci boppam màngaat délégation indil ko. Kenn ku ci nekk dana am teraanga joo xamante ne dana ko jëflante ak yow. Looloo waraloon mujj gi dafa mujj moo ci boppam li muy xat-xat-xat dafa am ay daayira yoo xamante ne moo daa déplacé di leen fekk si. Daayira kër Sëñ Musaa Ka bii ci la, ak yeneen daayira sax yoo xamante ne desu leen lim. Daayira yi mujjoon nañ, am na ci koo xamante ne soxna si daf ne ma, soxna su màggat, mu ne ma dégg ngaa sama doom, dëgg la soxna May ku baax la, moo sos Laylatul Xadr, waaye nag li fi téye mbooloo mi ci jëm ji la. Nee na yitte yàlla xam na ko, mu ne yitte jëm ñu may looloo fi téye mbooloo mi nag. Te wax na dëgg, ndax nit dafa bëgg boppam. Fii nit soo ko xasee sagal rek desulatoo ko dara. Moom nag day boole sagal la ak jox la. Ba ci Maymuna yii nga xamante ne ñoom lañ leen tudde, seen daayira bi da ciy bokk. Kuñ tudde Maymuna tamit gone tamit incha allah dana la xottil. Ñun ñi bu ñuy waajal Laylatul Xadr laa jël Fadil mii, kenn ku ci nekk moo lay solal mbubb at mu ne. Bokkut ak lim lay yeewee par bis nga di ko yóbbu sa kër, bokkut ak bu Laylatul Xadr jàllee lim la war a yeewee. Defe na ne moom lépp moom la war li ñuy wax séddale daal moom ci moom laa ko gisee. Diggam ak sëñ Bassirou Sarr, loolu tax sëñ Bassirou Sarr daf ma caa yónnee benn bés, yëkkati ay teraanga ne ma daal dama bëgg nga dem jiil na la ñaanal nag, na la ñaanal. Ba ma demee mu ne ko, ma ne ko lii di nee na sat lek Cheikhul Khadim la woon, lii nangam lii nag. Mu ne soxna Bali li ma jox doy na, sama néeg baa ngi fees del, lu nekk defal na ma ko. Te nit xamu ko, waaye nee ko nag na leen dimbali yéen ndaw ñi ko soxla fii ne soxlaatuma dara, barke sëñ Tuubaa ba waxee lu ab do séréwuñ. Wallaay laa sim laa wax, soxlaatuma dara, du def dara itam ci tàggu fi ne li comité bi di taxaw màggal gi yëpp du tee moom ci boppam dana tànk ba ci Serigne Saliou. Mu xamal ko ne ko noo ngi waaj bis bi noo ko gisee. Bam ñaanal ko wax ko ci lam ci wax. Benn bis dafa daanu leer ndax nee na yaar yi daal daf maa dugg. Ma ne ko lan? Mu ne ma gàtt boo xamante ne noppi naa màgg la fi sëñ Muntaxa sëñ Murtada yónnee léegi.
Ne ma nañ ko defal ci bis bi mu barkeeloo.
Ndeysaan.
Mu ne loolu daal su ma doon jëf 10 war naa ko dale ba mu 100.
Ndeysaan.
Geneen màggal nga ci teg, mu ne li ma gën a neex ci bisu tey bi, mu ne ma Serigne Sall dafa yónnee soxna soxna dafa bàyyi ko Ndakaaru. Bi mu waxtaanee ak moom ba noppi, mu ne ko demal fa soxna Baali tey jii la Laylatul Xadar, ndax barakaat ya fay wàcc wàcc sa kaw. Mu ne loolu daal beneen, mu ne loolu daal ñurul na ko.
Loolu doy na taalib bi moom.
Loolu la, loolu la bëgg. Maanaam bis bi man day wax dëgg yàlla xaw ma bi muy dem nu mu def, waaye lenn rek la bàyyi lu la te du ma ne lenn la bàyyi lu ko naqari, mooy bisu Laylatul Xadar bi muy wan gannaaw.
Ndeysaan.
Waaye du ne dafa ragal fa mu jëm moom, xam naa ne.
Macha Allah.
Bisu Laylatul Xadar bii ndokk bi mu fi bàyyee loolu, sama maam soxna Jeng si dafa may wax, mu ne man li ma jaaxal mooy Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, ndax xam naa ne lam doon tiit amul, ndax man ba may toll ci dal jàng lañ ma jox soxna si. Bi mu fi jógee soxna may jël ma, bi mu fi jógee noonu la ma soxna Bali def maag ñenn nat ci kër gi, te bi mu fi jógee soxna si teggu ci tànkam.
Ndeysaan, soxna su moo fi.
Soxna si mooy doomam ji. Mu ne foofu la yéeme Sëñ Tuubaa, dara loo xam ne changé na ci kër gi amul.
Ndeysaan.
Mu ne mës a lekk wàccuñu, mës a naan wàccuñu, mës a jël dara loo xamante ne da koy jëme ci doomu aadama te jiitaluñ ñun ñii. Njabootu Cheikh Abdou Lahad gi dañ ko daan fekk si ni sëñ Fall wax. Ñi nga xamante ñoo tërbiyo kër Cheikh Abdou Lahad am ak moom njaboot yu tedd yii tey jii di ay mag. Daayira lañ defoon ñoom seen bopp, bu ñuy ñëw benn délégation lañ def ñoom ñëpp. Ñoom soxna ko jege rek, ñëpp ñëpp ànd.
Soxna Maguette
ak soxna Maguette rek, ñoom ñëpp ay ànd ñëw ci sa kanam, mu teg leen fi barab, toppatoo leen boppam. Bokkut ak la mu leen war a terale. Ku ci moo tax may ni muy gérer doomu aadama xëyul ci bopp moom rek laa ko gisee.
Macha Allah.
Barke Sëñ Tuubaa, fa tabaarakallah suñu xaalis. Moom dafay li sama baay doon wax, soxna May góor la, mais soxna Bali góor la. Fa tabaarakallah suñu xaalis.
Jërëjëf Sëriñ Jili. Xam nga li ci neex rek mooy yow mi koy nettali dund ak moom sax, ku ko gis day xam ne li ngay wax da nga koo dund. Waaw, loolu am solo te mooy nit ki loolu dafa bokk ci ab mën a yar, mooy fexe ba ki ngay yar, maanaam sawqul alaaw bi am, maanaam neexitu bëgg gi bu ci fee da ciy feeñ. Waaw, ko da ci feeñ, te loolu dara mënu ko ëndul muamalat xasana. Ndax tey bu fekkee ne leen a jàppe yéen ay donga rek, amaana kon sawq boobu mën naa des. Macha Allah, waaye dégg nañ ci ni ku amoon ak taalibe la, ndax ni nga ko waxee ñaar yooyu mooy li jóge ci Cheikh Mamadou Mourtada te mu def ko ab soññe, ak li nga xam ne moo jóge ci Serigne Saliou muy soxna soosu. Macha Allah, te de mel na ni yooyu yëpp it nag ay junj la ci wane ni moom ma nga ca yoon wa, ndax ñoom xaman nañ yoon wa te ca lañ daan jaar. Macha Allah, yàlla na suñu borom fayal nu soxna Bali, njabootam yi mu fi bàyyeet suñu borom guddal seen fan. Cheikh Mamadou Mourtada, dégg nga bàyyi Sëñ Jili fi mu mujjee foofoot, gisee nañ ci ni kon soxna su ko amoon ak taalibe la. Te daa mel ni xam naa fu nekk nag la leen mën na faa jariñ, waaye fii moom taalibe gi képp moo fi jariñ, moom mooy kër Sëñ Tuubaa gi. Ndax sëñ bi waxal ni ku yóbbu yar bi tey ab yar, damay wax ne ab yar mooy ak taalibe. Bàyyi ku ko yóbbu bàyyi woo fi dara, waaye ko fi bàyyi yóbbu woo dara.
Jërëjëf sëñ Koso. Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf sëñ Fàllu. Daa mel ne ñoom bu ñuy wax da ngay bëgg a di déglu rek di jariñu.
Waaw, macha Allah.
Ndax li sëñ Fàllu tàmbale woon rek, loo xam ne li ñuy wax lépp maa fekke waxtaan wi yëpp moom la. Waaye yëpp rek day delluwaat ci liggéey bu yàlla nangu bu mu nekkoon. Boo xam ne loolu rek lay tegtalewaat. Muy liggéey soxna May bi. Suñ borom moo ko nangu. Liggéey la boo xam ne nii aussi li yonent yàlla di wax ci alxuraan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fii. Ba mu wax yonent bi ne ko jàkka ji nga xam ne dañ koo sos ci ragal yàlla, nga xam ne daray àdduna ne raxu ci, jooju mooy sa jàkk. Waaye liggéey bi ku jàng cosaan wala xam naa ñàkkul ne soxna May waxtaane nañ ko. Laylatul xadar ga njëkk ci soxna May ak lam jànkoonteel ak xeeñtu bëggug sëñ Tuubaa gi mu ci doon def, mu jaral ko mu jógee Daaru Muxti ba ñëw Tuubaa def teraanga jooju Cheikh Mamadou Fadal ak la ko sëñ Fallu ñaanal. Loola ku ca laal rek da ngaa ñëw fekk liggéey bu nangu, mooy liggéey boo xam ne nangu nañ ko noppi ba mu barkeel. Yow da ngay ñëw rek laal ca rek. Lu mel noonu la fi fekk nag téye ko. Moom laalu ko waaye da koo téye.
Dëgg la.
Liñ doon wax lépp nag amu ci dara loo xam ne nii lu bees la ci diine, lépp am cosaan ci diine, lépp am cosaan ci yoon yi. Lu mu ci wax, lu ñu ci nettali rek mën ngaa teg sa baaram ni lu mel nii soxna Fat Ja defoon na ko, wala lu mel nii maamam soxna Jaara defoon na ko, wala lu mel nii waajuram soxna May defoon na ko, wala lu mel nii ñoom seeni kilifa Sayyidatuna Aysa wala soxna Asmaa def na ko. Amu ci dara nag loo xam ne nii lu bees la ci lislaam. Lu mel ne lu mel luñ ci def rek Lu bees la loo xam ne nii daa mel daa ñëwaat di ko yeesalaat. Te loolu lépp kiimaanu Sëñ Tuubaa gi la. Soxna May daa ñëw xool bëggu sëñ bi muy alxuraan, muy màggal bisub alxuraan, jox ko yitteem yëpp. Loolu la nàmpatal soxna Bali ba nga xam ne bëggul lu bisub alxuraan boobu. Ba mu ko nekkee di ko defee, ñi mu bokkal sëñ Tuubaa nga xam ne ñoo bokk ak waajur sëñ Tuubaa, ñëpp àndoon ak moom ci bis boobu. Cheikh Abdou Lahad, Sëñ Abdou Khadr, njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp rek, ba ca kër gam sos tudde ko Laylatul Qadr, sëñ Saliou fekk na ko fa, sëñ Murtala fekk na ko fa. Yaakaar naa yéen a ngi gis si jaada ak der boobu nga xam ne moom sëñ Saliou ñoo bokk si jaada gi toog.
Ndeysaan.
Loolu kon bu soxna Bali ñëwaatee yor liggéey boobu noonu, njabootu sëñ Tuubaa ñooñu seeni doom wala seeni taaw ñëwaat àndandoo moom ci liggéey boobu, ñu góor ña ak ñu jigéen ña. Kon day mel ne la fi nekkoon démb ak yitte ja fi nekkoon démb ak ragal yàlla ga ak pasteef ba ak dogg ga, daa mel ne moom la téyewaat. Am na nu doon demee noo xam ne nii dañ naan yëf yi wàññeeku na, waaye waañ wa wàññeekuwut, jàkka ja wàññeekuwut, mbooloo ma wàññeekuwut, yitte ji wàññeekuwut, baax gi wàññeekuwut. Doy na sëkk muy foo lamb ci këri seex yi ab daayira Laylatul Qadr maa wax. Doy na sëkk say dëkkandoo dafa lay daayira ñoo xam ne suñ borom moo dogal rek ngeen dëkkandoo.
Wallaahi.
Suñ borom moo dogal marché bi ñëw fekk si la fi, ñu def daayira ñëw di la fi fekk si. Moo xam ay commerçant rek, moo xam ay dëkkandoo lañ, moo xam ñii nga xam ne kenn dox sa digganteeg ñoom sëñ Tuubaa, muy njabootu sëñ Fàllu gi nga xam ne ñoom la dëkkal, tàmbalee ko ca wala njabootu sëñ Tuubaa gi rek, tàmbalee ko ci soxna Barakatu, soxna May Galas ak njabootu sëñ Fàllu gi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko wër, ñu ànd ak ñoom bis bi. Waaye sëñ Fàllu bi muy wax ne bam neex xoteet musóor ga wala takk wala ndima la takke ko bool ba. Loolu ku jàng lislaam na koy xam, soxna Asma defoon na ko, Asma bint Abi Bakrin. Loolu tax yonent bi tudde ko saatu ni taaxay ni, mooy ba yonent bi nekkee ca xuntuma, bool bañ doon takkal yonent bi di ko yóbbu, amuñu luñ ko takkee, mu ne xoteet musóor ga ba takkee ko ba yonent bi di ko tuddee borom musóor gi. Ëllëg yomal xiyaam nañ ko koy fayee.
Ma ne ko cee sëñ
Moo tax la soxna May Galas wax daa mel ne daa wax ci làmmiñu lislaam. Moom lii mu def, yàllaa ko def loo mu répété la Asma defoon ci xuntuma, muy bool boo xam ne dañ koy takkale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci amul luñ ko takke, mu xotti musóoram ñu takkee ko ko. Boolub Laylatul Qadr boo xam ne alxuraan la, màggal alxuraan moo tax lu mel ni am ca. Soxna si daal, sëñ Koso, ku bari jàmm la lool ba nga xam ne mënee su ta xam meram, rawatina ci Laylatul Qadr. Laylatul Qadr mooy alxuraan. Ku am yitte la it, ku baax la, ku yiw la, ku sell la, ku set la. Liggéeyam bi yëpp li mu fi nekkee dàkk bëggu soxna Maymuna mi nga xam ne mooy buntam ci sëñ Tuubaa. Ginnaaw ba nga xamee ne liggéeyal na sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ba suñ borom dogal mu jiitu ji ko. Loolu doy na sëkk, mooy xusnul xaatima, mooy mujj gu rafet, moo tax lépp.
Wallaahi.
Li coow li bari bari lépp bu ñëwoon ci mujj ga mooy ca bisu màggalu Tuubaa nga xam ne mooy bisu mbégte bi sëñ bi waxoon ne bis boobu amul àjjana, amul bis. Waaye bu bis bi dikkee màggal Tuubaa danañ xam ne bisam jot na. Ci bis bii la wuy ji boromam. Ñu uufal ko magam ju baax, waajuram mu tedd boobu nga xam ne mooy soxna Maymuna. Mooy koo xam ne daal li mu fi nekk lépp ci lu baax ci la nekkoon. Uuf ñëpp nag, intellectuel yaa ngi ca kër ga, sëñ daara yaa ngi ca kër ga. Mooy ñoo xam ne mooy xaritu sëñ daara yi, mooy xaritu néew gi doole yi, mooy xaritu intellectuel yi, mooy xaritu jàngkati tubaab yi ak lu ne, ñëpp la uuf. Maa ngi nettali sëñ Cheikh Abdou, dafa am benn bis ma demoon ci benn bureau notaire, dama fàttee tur wi waaye yor naa numéro am. Benn notaire boo xam ne ab libanais la, maanaam secrétaire la bi may am lu ma këyit yu ma doon signé yoo xam ne kooku moo ko war a signé. Bi mu gisee sama tur ak sama nangam, mu ne ma xam nga soxna May bintu Xaadim bu sëñ Touba? Ma ne ko waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax. Lu xew noonu? Mu ne man mas na maa ñëw Touba benn yoon, waaye foofu laa dal, dafa am liggéey bi ñu doon def ci wàllu këyit, ci wàllu suuf. Benn doomam bu ñu naan sëñ Cheikh naa, yaakaar naa loolu la wax. Ñu doon def, ñu yabaloon ma, man nag ma bokkoon ci délégation bi demoon. Waaye ba ma demee néeg bu bari photo yi sëñ Touba la ma daloon, fa laa fanaan. Guddi ga damaa génn sëñ Touba ci guddi.
Allahu akbar.
Ab kii nett naa ko sëñ Cheikh doon ne bu Laylatul Qadr jotee nañ ko invité. Mu ne ma guddi ga damaa fa génn sëñ Touba, ba ma xëyee ne du ma fanaan ci néeg bi, dama fay ragal, ndax kii ci photo bi dafa ñëw ci guddi gi ci néeg bi. Mi ngi dund de, mi ngi ci biir notaire yi nii.
Barke borom Tuubaa.
Ab libanais la. Bi ma ko nettalee sax dana ma fexeel ba Laylatul Qadr bu jotatee ñu invité ko Laylatul Qadr. Maanaam loolu rek man dama cee jànge lu bari. Ba mu ñëwee ci daa fanaan ci néeg ba, dafa waroon na liggéey liggéeyu ñaari fan, soxna May bàyyi ko mu fanaan ci néegam. Ndax soxna si daa bëggoon nit ñu dadaa xëcc nit di ko boole ba kooku mujj na nekk jullit.
Sëñ Tuubaa la koy doon wan.
Ba ñëwee nee na ma présenté nañu xalif sëñ Saliou, yóbbu nañu ko. Bi ñëwee fa la ñu yóbbu, ne yóbbu leen gan ñi ñu dem nuyu sëñ Saliou. Nee na ci lañ dem nuyu sëñ Saliou. Ba ñëwaatee ci guddi ga, nee na ba mu xëyee dana soxna May damaa ragal ci néeg bi, dama fanaanati. Mu ne ko kii ci photo bi la, bi ci guddi laa ñëw ci néeg bi.
Ba mu koy wax dara taxul moom ñëw Touba. Nee na booba la gëj a ñëw Touba. Booba la mas a ñëw Touba, booba la gëj a ñëw Touba. Booba la mas a Kum siqal waxtaan ci wàllu Touba ba mu nettali ko lu mel noonu.
Mission la doon ñëw.
Loolu maa ngi koy nettali Cheikh Abdou fan yële, ma naan ma bu Laylatul Qadr jotee. Loolu lépp dañ ciy jàng rek mooy dara génnul sëñ Touba, lépp mbirum sëñ bi la.
Dëgg la.
Nit ku baax la daal, koo xam ne ku neex a ndamoo la, ku mën a waxtaane la. Koo xam ne dimension bi mu yóbbuwaat Laylatul Qadr dafa gën a yaatuwaat. Ci wàllu yitte ji, ci wàllu joxe ñam gi nga xam ne bokk na ci liñ gën a soxla ci ab jullit. Ci wàllu dajale mbokk yi. Ci wàllu dundal ci jànguk alxuraan. Ci wàllu dajale njabootu Sëñ Tuubaa gi. Loolu moom wax dëgg yàlla, dimension bu kawee kawee la koy yóbbu. Ku dajale ngërëm la it, génn ngërëm rek doyoon na. Génn tarbiya yi doyoon na, muy li ñu wax ci tarbiya. Waaye tarbiya sa waajur bu jigéen, bu dul dara jigéen, waajur bu jigéen rek.
Wallaahi.
Lislaam daan la même bu dee bi yéefar la tarbiya ko.
Surtout bu dee
Rawatina nag bu dee nitu yàlla koo xam ne nii wàllu yu la ci wàllu yu yàlla yi, di doomi Sëñ Tuubaa, di doomi Seexul Xadim, nga tarbiya ko ba am ngërëmam. Tarbiya sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ak njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo la séq yépp ci diggante Tuubaa ak Daaru. Loolu lu am solo loo xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu fay ko liggéey boobu.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, amiin, barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëriñ Mourtada Sylla. Defe naa ni ñi seetaan daal dañuy xam ni soxna suñuy waxtaane day mel ni copie yëpp soxna May la. Day mel ni bu ñu koy waxtaane, day mel ni soxna May lañ teg di ko waxtaane. Te loolu li ko waral mooy taqoo gi mu taqoo woon ak moom, waaye noppi gi mu noppi ci moom it, noppi gi mu noppi ci moom. Waaye ci biir li ci gën a am solo mooy waxtu wu ne da ngay gis ni ki ñuy waxtaan nit ku jàmbaare la woon. Ndax njàmbaare dëgg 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 am na loo xam ne moo ko man. Ndax aspect boo ci dem rek ci ni ngeen waxtaane, mooy da ngay gis ni moom naka jekk ab joxekat la woon. Te joxe jàmbaar moo ko man. Waaye am muñkat la woon. Li nga wax léegi daf ma marqué. Xam nga loolu mooy wane ne moom li ko dal yëgatu ko.
Déedéet.
Ndax gisatu ko. Moom li mu gis mooy doomu aadama yi nga xam dañoo bàyyi seen yitte ñëw ngir moom. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni moos damm ni mitee.
Surtout mag.
Ah, amul lu ko gën a métti, surtout sax baaram.
Bëccëgu weeru koor.
Bëccëgu weeru koor. Loolu lu yéeme la. Waaye li ci gën a yéeme mooy maanaam nangoo volontaire gi ñu laxas ko, mu toog suba ba ngoon. Loolu
Man nag nga baal ma, Laylatul Qadr googu déggoon naa ko, soxna Bali daa damm, waaye xamu woon pour man sax ca lu mu doon def la damm, waaye bis boobu moom yëgoon nañ ko ñun ñi nga xam ne dañoo newoon ci kër gi. Waaye xamu woon ne yëf yi nii la demee woon.
Dëgg la.
Waaw, moo tax boobu moom leeroon na soxna si daa daanu, daa nangam, damm bu métti, waaye seere na bis bi.
te ba pare dafa am
Man li ma ci gën a yéeme mooy seere gi mu seere bis bi.
Waaw.
Seere gi mu seere bis ba nga xam ne ba yëgee ne damm na mooy ba ko Cheikh Abdou jëlee dem ak moom Dakar.
kenn Képp.
Waaye bis bi moom amut kenn kuy ne ca kër ga wala kuy dugg ak a génn wala ku yorub liggéey, koo xam ne kurut ki ko jege nga xam ne xam na yëfee lam demee, muy Sëñ Fallou Galas mi. Waaye ñun ñi tey laay soog di yëgee histoire bi, nii laa ko soog di yëgee.
Allahu akbar.
Waaw, waaye loolu lépp day wane rek Mën a muñ gi, waaw.
mooy muñ. Loolu mooy mën a muñ.
Dëgg la.
Ak it xam bu baax a baax barab boobu kam fa
Kam fa wutu, waaw.
Ndax man li ma ci gën a marqué mooy maanaam ni nga doon déggee soxna Bali, da ngay jàpp ne sax kii doomi Sëñ Tuubaa la. Maanaam ci njàmbaar. Te defe naa nit bokk na ci ñi nga xam ne dañ daan def ay céréales ak yu demee noonu. Wala.
Waaw, loolu itam ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sëñ Mourtada. Ci ndax lii ñuy wax nii lépp lu ci nekk moo ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad ñoo koy ànd. Ndax Laylatul Qadr ji bi soxna May demee bàyyi ko ci loxol soxna Bali, sëñ Modou Mahfous di jëwriñ ji daa fabaat sëñ Cheikh Abdou mu nekk taawam di jëwriñam. Sëñ Cheikh Abdou it yëf yi ginnaaw xam na ne moom moomu ko. Ñu may ma foofu tuuti ma profité ci rek yenn kàddu, ndax xam naa ne sëñ Cheikh Abdou bokk na ci ki gën a trompé nit yi àdduna, ndax dama koo xam, xamantuuma ko, waaye kii gën a trompé ay nitam Cheikh Abdou ci la bokk. Ci lan mooy ni zaahiram mel ak ni baatinam mel. Bu dee doomi soxna joo xamante ni ba matee dal jàng dañ ko yóbbu tey ba Dakar mu jàngi alxuraan ba xam ko ni ko nit ñi xamee. Baayam ku ko xam-xam ne ku fonkoon xam-xam la, mu formé ko ci xam-xam. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma di baayam, li ko seq ci ay personnalité, soxna May di maamam, soxna Bali di ndeyam. Pas-pasam ci sëñ Tuubaa rek lay ñëw foofu tuuti soo ko jàll, dama koy def interprétation rek tuuti ñu may ma ko. Ndax it nit ki boo ko xamee léeg-léeg gindi ci ay nit da ciy baax. Dafa maa waxoon bu yàgg moom Cheikh Abdou na ma saayir àdduna moom àdduna képp la fàllu, ni may def ba sama àdduna jag nag maa ko xam. Àllaaxira nag moom pas-pas la boo xam ne sama digganteeg yàlla la. Loolu moom duma ko wan nit. Waaye mbirum àdduna nag moom Ni may def ba sama àdduna jag moom kenn du ma ko jàngal. Waaye sama pas-pas nag, sama digganteeg sëñ Tuubaa ak sama digganteeg sama borom, du ma ko manifesté wu ngir bëgguma ko ci xam dara. Benn ma jox la benn exemple. Soxna May, kër gum am jàkkaa nga ci biir kër ga.
Xam nañ ci dara.
Maam xari daaru, sëñ Tuubaa ko yoroon, mu jur soxna May, Bamba faa xuja di bàyyam. Néeg bi mu dëkkoon, Seex Abdu bi defar kër gi jàkka la ko def ci biir bâtiment am. Na ma fii néeg maam xaree, ku nekkoon ak sëñ Tuubaa nag, néegam du ma bàyyi mukk ay gone di fa dëkk wala jigéen di fa dëkk. Da ko def jàkka, jàng alxuraan lañ fay def wala jaamu yàlla. Wutal ko imaam ju fay joo xam ne weeru koor yi du ko manqué.
Mu am lu mu ko warlu.
Mu am lu mu ko warlu, te doonte menn mooma fay naafi la Seex Abdu di ko jox. Bi soxna May demee, soxna Bali dem, bagage yi sëñ Touba yi nga xamante ni bi yàlla dogal na soxna May jële woon ko ci sëñ Touba, soxna Bali ji amee ko, Cheikh Abdou dafa dem fay ab fay nit defar lu ay gaal, wutal leen, defaraat bâtiment ba, karlewaat ko, pentiraat ko ba mu àgg, mu tëj gaal yooyu, du fa def dara lu weesu laj ko lañ. Boo waxee mu ne ma fii sama tànk sax du fi jam, daa di ma ne mbootum kër gaa ngi nii, du ma ko foyee. Kooku am na pas-pas de. Waaye nag li ëpp solo mooy nit ki nga ne sama digganteeg yàlla wala sama digganteeg sëñ Tuubaa moom du ma ci manifesté ndax bëgguma ko ci xam dara. Sama àdduna nag naa ko doxal. Mu ñëw nag ci soxna Bali.
Waaw góor.
Waaw. Soxna Bali, li nga njëkk a wax lii ne liggéey bu yàlla nangu, daa mel ne da ngaa fekke wax ji. Dama sëñ Modou Rokhaya daf maa yónni ab añ, ma di ko yët soxna May. Ma ñëw, sëñ Daam Faati Sill ne ci sama wet. Rakki sëñ Moustapha Ndiogo sax. Bëgg maa bëgg soxna May bàyyi ma xel. Ma ko soxna si Fallou Galasum bàyyi seex. Soxna si nekk ci lam ne ma yàgg mën a siggat na ko, waaye waaye daam bàyyi Fallou Galas mii ak bokk andiwu ko fi, sëñ Tuubaa ko fi indi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma sama liggéey bi sëñ Tuubaa da koo gërëm di liggéey bu yàlla nangu koo gis xam ko. Maanaam li nga doon wax nii laa bëgg.
Dëgg la, ndeysaan.
Ne li ma sama liggéey bii sëñ Tuubaa da koo gërëm ca liggéey bu yàlla nangu koo gis xam ko. Loolu bi nga koy wax damaa defee ne da ngaa fekk woon jotaay ba.
Ndeysaan.
Te loolu mooy tegtale loolu. Bi ci topp mooy soxna Bali. Sëñ bi ñëw na ci léegi. Maa ngi siyaare Adja Seynabou Ndiaye ak Adja Leena. Ñoom ñoo jiite daayira intellectuel yu Ndakaaru. Bi leen sëñ Abdou Lahad di booleeg soxna Maymuna, université lañ nekk. De ay xale yu jigéen yoo xam ne booba dañuy toll ci seen digg àdduna. Ay commissaire génn ci, ay inspecteur génn ci, ay nangam nangam lu ne génn na ci, ay ingénieur génn ci. Ñooñu soxna May récupéré leen. Di leen wan sëñ Touba ba ñoom gisatuñ ci àdduna dara lu dul sëñ Touba, gisatuñ ko.
Maante Mbàkke mi rek doy na ci sëkk rek.
Ci laa doon jëm si. Ci laa doon jëm si borom école Badiane May.
Nga xam ne bokk na ci école yi nga xam ne ñoo gën a am ay résultats ci région bi wala ci Sénégal sax. Bàjjen May, soxna May lañ ci jub.
Moo
Nekk na ma ne ma dogguma la sax. Soxna May mas naa ñëw palais. Yéeg ci kaw terrasse bi nii. Ñu naan ko fee mooy Gore, mu ne ah Gore am naa fa doom ju fay jàngale jur Ma Anta Mbàkke.
Waaw, dëgg.
Maam Anta Mbàkke.
Maam Anta mi, soxna Maam Anta mi.
Mariama Ba la nekkoon booba. Waaw.
Doomam la.
Doom la ci doom, xam nga ñoom gaa ñu baax ñi rek.
Doom Sëtu sëñ Afe la.
Waaw.
Sëtu sëñ Afe la.
Sëñ Basiiru Mbàkke moo ko jur. Waaw.
Day mbokkam ci Tayba.
Seen yaay daa dëkk Tayba.
Seen yaay it di mbokkum soxna May.
Ah, mu ñëw palais.
Waaw.
Booba Maanta nga Gore di jàng. Daa yéeg ci palais bi, ñu naan ko fële mooy Gore.
Waaw.
Mu ne ndeysaan am naa fa doom ju fay jàng.
Waaw, boobu Ma Anta mi ngi ci Mariama Ba.
Ndeysaan.
École Mariama Ba. Loolu day tegtale maanaam li mu doon wax ci ne day dajale intellectuel yi ak sëñ daara yi ak nangam ak nangam. Soxna Bali da ngay toog Laylatul Xadar, bunt bi ñaari bunt yi du nangu benn dellu ci, danaan ubbil ñaar yëpp.
Si.
Buy toogee du toog ci wet gi, ca digg ba lay toog jàkkaarloog bunt bi, nga xam ne bunt kër ba sax bu fa nit wàccee mu seen ko. Ñiy joxe daayira yi ak ñiy laaj dañuy dend. Léeg-léeg nga bëgg a doyadal kenn nit wala ko laaj ñaari yoon nga dégg jugal mu ne déet nag bu ko dàq, xamoon lu mu doon di mën naa ba mu mën naa mel nii te du mel noonu di. Jox ko dara.
La ilaha illa.
Maanaam bàyyi xel gi muy bàyyi xel miskin yooyu ak néew doole yooyu moo ëpp fuuf li muy bàyyi xel ci ki yor daayira bi di ko joxe. Man damay tontu ab daayira du ma sentir moom sëñ soxna, damay bëgg mu bàyyi ma xel pour waa daayira bi yëg ne soxna Bale ngi leen di bàyyi xel. Waaw, moom ma ngay bàyyi xel seen ña ñuy doyee dal fee di leen xool. Soo bëggee mu dimbale nit dëgg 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 rek doyadal ko ci kanamam. Da koy woowaat mu ñëw mu làmb ci fa dala koy wan nag, wan na leen ni li nga koy doyadal moo tax ma jox ko lii. Xanaa loolu ngërëmul yàlla féetewu ko kaw. Kooku bu fekkee ne daa tërbiyewu ci lu mel nii ba yàlla dogal ñoom ñaar laylatul xadar agsi ci ñoom. Te laylatul xadar nag sëñ bi bari na ñu koy seen nii defe ne ay milliards a ca ne.
Waaye buñ la waxoon la ci day fere, da nga naan duma ko organiser. Wóor na sëñ Jili mi. Benn fanu koor la ndogu yi tàmbali. Ndogu yi buntu kër yi sëñ Tuubaa yëpp nag, ak buntu kër yi seex yi sëñ Tuubaa yi. Du yam ci ndogu yi. Gis nga Laylatul Xadar, kër sëñ Basiiru Saar jaamu sëriñ Tuubaa ak niñ demee ak moom, ku fay gone wala nga fay mag, ñëpp soxna Bali leen di solal. Ñëpp nag laa wax, mbubb yi ñuy sol soxna Bali koy jënd, day yónnee Murtani. Daayira yi Ndakaar yi, daayira bu ci nekk boo gisee mu ñëw ñëpp weexandoo, doonte 300 nit lañ, kenn ku ne bu ma nga sol soxna.
Daayira bu andi nag doo dem ak loxo neen de.
Xalaatee su ko.
Daayira ñëw di jébbale daayira nii mu ñu naa ñaanal. Barkeelu yi dañ ci yóbbu baax baax sax.
Waaw.
Muraakeem Laylatul Qadr kay ñëpp ko xam, ñun ñi xam nañ ko baax.
Amul werante.
Ak beñe yi sëñ Fallu mi xam na ko baax.
Waaw, beñe yi moom xam nga ci lu baree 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 bari. Loolu day tegtale nit ki bu fekkente ne bi da ngaa boole am jikko ju rafet ba noppi am njariñ, kenn mënu laa muñ.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa, wallaahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin.
Dëgg la de.
Lii la jiitu bu amoon te saa nafin bila dararin amut, da nga gis ñu ko mën a muñ.
Dëgg la.
Waaye nag njariñ lu àndut ak lor nag moom, ku Yàlla bind moo xam nga di jullit wala bi yéefar bëgg nga ko.
Waaw, daa mel am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, ku baax, fooy woote ak noo tudd?
Man la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mu sëñ Modou Mahfouz.
Waaw kay, Mbacke Balla, bisimilah.
Sëñ Sidi Mokhtar mu sëñ Modou Mahfouz. Moom mooy laa doon tudd ci tàmbali bi rek.
Mbacke Balla, ñu ngi sant bu baax a baax.
Am mbégte rek ci émission bi, am mbégte lool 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 lool, waaw, am kontaante lool.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax jëmm ji ñuy waxtaane moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk mën nga cee wax. Waaw, ndax ku jaxasoo nag moom rek xam ne moom soxna May mu doon taxaw la.
Alhamdulilah, loolu de confirmé na li ñu
Waaw, ni ko kilifa yu baax yi waxee rek, moom wax dëgg Yàlla liggéey soxna May moom da ko jëmale kanam. Moo ko rakkam di tëdd Cheikh Mouhamadou Mahfouz, su ko soxna si bàyyi woon rek yokk nañ ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, soxna Bali moom kenn mënut a wax ci moom te waxoo ci soxna si.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom jikkoy soxna si rek la yore.
Alhamdulilah.
Te soxna si moom ku ne xam ne doomi Serigne Touba la, waaye nag dañ koo waajal wàccaay wu mat sëkk. Waaw, dañ ko waajal wàccaay wu mat sëkk, ndax ku ne xam ne fekk diw fekk borom Touba radiyallahu taala anhu lu dul ak du néew. Ba tax na lépp lu nekk ci moom, magam yu tedd yi ñoo ko ca def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bi matee jàng alquran ci la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jébbal sëñ Xalsan Jaxate.
Ndeysaan.
Moom moo ko jàngal alquran. Mu tollee ci jàng xam-xam itam, Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko jàngal xam-xam.
Ci.
Waaye itam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ñoo ko yar, ñoo ko tarbiya.
Ndeysaan.
Loolu moo taxoon soxna May nekk ab école madrasa. Ndax ni ko Ahmad Shawqi waxe, al ummu madrasatun in a'tadtaha a'tadta sha'ban ariq al a'raq. Waaw, nee na waajur école la, boo ko waajalee daa mel ni ku waajal ab peuple boo xamee ne day am cosaan. Waaw, soxna May école la woon boo xamee ne yaakaar naa ñi génne ci moom, soxna Baali rek doy na ci misaal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bokk na ci liñ mën a seede ci soxna Baali, ndax ñun dañoo dund ak moom, mu nekk sunu bàjjan. Am fu ñu tegoon, ñu jege woon ko lool.
Ndeysaan.
Waaye bokk na ci liñ mën a jàng ci moom, jikko ju rafet.
Jikko ju rafet.
Ak yëg doomu aadama. Alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne lan tasaa nnaasa bi amwalikum, lan tasaa nnaasa bi amwalikum, walakin tasaahum qulubukum. Nee na nit ñi mënu leen a matale ci sa alal, waaye mën nga leen a matale ci sa jikko ju rafet. Moo tax soxna Bali amoon ku nekk ku ñëw ci moom Yëg gim lay wan ak cër bi mu lay jox, da ngay mujj am kersa. Waaw, da ngay mujj am kersa ndax da lay fonk lool, teg la foo xamee ne yow da ngay xam ne sax àggu. Te loolu lépp ak woyefam la ak jikko ju rafet. Waaye bokk na ci jikkoom itam ni ko ñu tedd ñu waxee, tabe. Dafa doon noonu soxna May ci tabe. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci benn bayit ne wajaal yamini ka saxaabin fii saxaa maymunatan fii shiddatin wa fii raxaa. Mu ngi deyaaleeg suñ borom di ko ñaan ne ko na nga ma defal sama loxo mel ne aw niir ci tabe jamonoy jafe-jafe ak jamonoy xéwal. Kon mën noonu wax ne ñaan googu dafa daloon ci soxna Maymunatu Mbàkke. Maymunatan fii shiddatin wa fii saxaa. Ndax teraangay soxna May àgg na fu ne. Ni ko sëñ Fallou Galas waxe, maanaam moom dafa ubbeeku woon, te ubbeeku googu yàqalu ko diine. Ba tax ne niti àdduna yeeg niti àllaaxira yeeg ñëpp la xajoo woon. Waaw, te Laylatul Qadr itam teraangay soxna si ak tabeem moom la feeñal. Ndax daaw ci denc dara, lu mu am ci alal rek ci Laylatul Qadr la ko daan def. Da ko bañoon ba ab toolu Laylatul Qadr, maanaam Daaru Waxaat, dafa daan liggéey, daan fa mbay, di fa sàmm, waaye lépp mënoon wax ne Laylatul Qadr bi moom la ko daan waajal.
Te alhamdulilah, ndeysaan.
Waaw, soxna Bali itam yoon woowu rek la jaaroon. Yoon woowu rek, ndax moom it wax dëgg yàlla, mbokk yi tedd yi wax nañ ko, sëñ Mourtala Sylla moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak sëñ Jili, sëñ Fallou Gala Sylla. Yaakaar naa leeral nañ ci jikkoom ak ni mu daan doxee, nga xamee ne teraangam ñëpp fépp rek la daan dem.
Dëgg la.
Waaw, teraangam fépp la daan dem.
Jërëjëf Baye Fallou.
Waaw, xam naa daal moom duñ ci mën a guddal, waaye dañoo am kontaan te am mbégte rek.
Ndeysaan, jërëjëf Mbacke Yaram, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax li ngeen wax moom doy na sëkk.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf.
Kuy waxaat da ngay baamu rek, waaye wax dëgg yàlla lépp wax ngeen ko.
Wallaay wallaay Mbacke Yaram, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, danoo génn nii, waaye kon moom émission yi kenn ñu fi jiitu. Waaye
am na solo lool.
Ndeysaan.
Ab soññ la ci.
Jazakumullahu xayran.
Ndeysaan.
Jërëjëf Cheikh Sidil Mokhtar. Moom sëñ Mouhamadul Mahfous. Nga xam ne ca kër ga la bokk, di seetu soxna May. Waaye toogul rek di.
Doonoon xarit soxna Bali lool nag.
Waaw, waaye daa bokk ànd ak ñun liggéey bi, commission culturelle boobu ma lay wax. Moom moo ko jiite ci lu jëm ci wàllu xam-xam bi, ci wàllu Laylatul Qadr gi.
Macha Allah.
Lu ñuy def rek ñoo koy ànd.
Macha Allah.
Jotaay yu mel nii yu bari yu ñuy def it da koy teewe. Xam naa ngànt tax ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ko gërëm, di ko ñaanal. Di nuyu bu baax a baax sëñ Mouhamadul Mahfous.
Macha Allah.
Xam naa fi may ñëw foofu rek. Xam naa bay boo li ci des ñu jox ko sëñ Jile ak sëñ kii mu àggale ko.
Waaw.
Mooy bëgg nga yóbbaale ko rek ci li ma doon wax sëñ bi ci aw fit ak ngoruk soxna Bali. Yaa ngi wax ne ci màggalu Tuubaa la wàcc ab liggéey. Ñu denc ko ci yoor yooru màggal. Xalifa général des mourides taxawee ko. Loolu doy waar la.
Mu fekk ko muy julli fajar bañ ko koy yëgal.
Waaw, lu doy waar la.
Ba mu sëlmalee fajar, fajaru bisu màggal Tuubaa.
Waaw, dafa doy waar.
Si jaada gam doon jullee lañ ko ko yëgal.
Waaye avant muy nelaw daf maa woolu avant muy dem Dakar. On xëy suba teel mu woo ma, ah kooku du sëñ yow dëgg, ñëwal dama laa yàkkamti. Ma ñëw fekk ko ci néeg bi, wallahi man ak moom ak yàlla. Mu ne ma man de damaa bëgg a dem Dakar. Man ko lu fa xew? Mu ne daal damaa bëgg a seeti sama yaram bi. Bi ñu waxee ba may war a génn, mu ne ma kaay. Mu ñëw mu ne ma waaye Laylatul Qadr ak seegut. Xoolal loolu rek, baat boobu rek la ma njëkk, waaye Laylatul Qadr ak seegut. Ma ne ko déedéet ak seegut. Mu ne ma nang ci taxaw de.
Loolu ndeysaan.
Xoolal ma loolu, Magalu Tuubaa la ma wax lii de. Booba Laylatul Xadar des na. Mu ne ma waaye na nga ci taxaw de. Moo tax bi sëñ Jili ne wóor na ma ne li wenn naqar la mooy ba muy dem muy Laylatul Xadar. Mu ne ma waaye na nga ci taxaw de. Na ma waaye sa gars yi di jàmbaar lañ, xanaa war nañ koo mokkal. Pour man yooyu sama yoon nekku ci man. Man pour man soxna Bali moom waragut a mën a dem fenn moom. Mu ne waaye sa gars yi de war nañ koo mokkal. Ma ne ko ah, mokkal nañ ko, waaye da ngay moom boo taxawee rek gars yi moom li ñuy mokkal mokkal. Dama ko waxaat sax na ko xam nga jàng alxuraan moom, ki la doon jàngal moom bu taxawee ba ngay tari, la ngay bàyyi sa xel bokkut ak boo ko gisutut. Mu naa mu ne ko gars yi li ñu mokkal mokkal moom boo taxawee ñuy tari moom duñ dal. Waaw. Mu ne waaye Yàlla bari na sutura. Maanaam nga xool kon moom am na lu mu santiroon ci boppam. Waaye bàyyi xel njaboot ak natt yi ko Yàlla tegaleel ci jamono jooju. Sëñ Isaaxa dem, muy lu métti ci moom, muy lu métti ci moom ak li ko dal moom, damm-damm yi am ak ndog yi ko dal yëpp, waaye téewut moom moo am sagos moom.
Loolu mooy yamutul mar'u ala ma aasha.
Waaw, yoonam nekkut ci faatu gi muy war a faatu, liggéeyu sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ ko bàyyi rek, moom la xelam nekk. Loolu lu am solo la.
Nit ku ne la nga nekkoon ci àdduna di ko dund ca muy dëgg ci yow, sa bis yu mujj faaw dana feeñ.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Mooy lii nga wax ni.
Macha Allah.
Ak moo xam nag dañuy xool lu baax la wala lu safaan ba la.
Waaw, dëgg la.
Looy dund rek ci àdduna te muy dëgg ci yow, sa bis yu mujj faaw da nga ko dundal wala nga wax mu feeñ. Loolu mooy yamutul mar'u ala ma aasha alayhi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax kon bu ñëwee ba ca bisam yu mujj, Laylatul Qadr des ay 3 weer, ay 6 weer wala at sax.
Xel mi dem ci.
Mu di ko wax, xelam di ci dem. Waaw, loolu mooy li mu doon dund, lu dëgg la ci moom.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la ci moom. Xayrun min alfi shahr.
Wallaahi.
Nga di ko dundal sa dund gi yëpp, loolu nga doon dundal. Moo tax waa kër Soxna May nañ sant Yàlla bu baax daal.
Wallaahi.
Dañoo jël bis bi gën ci bis yi muy seen bis.
Waaw, dëgg la.
Waaw,
te it li ci gën a yéeme mooy wane gi muy wane Sëñ Tuubaa. Ndax man damay wax ni Laylatul Xadar ni mu yéemee, maanaam jëmmi Laylatul Xadar nga xam ne xayrun min alfi shahr, borom moo ko waxal boppam. Yàlla moom lu mu màggal màgg na. Waaye ak maanaam point bi mu doon ci diine, nga xam ne buñ ko tey mën nañ koo jox kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gu góor, waaye ñu xool koo xam ne ab soxna la, ñu jox ko ko. Xam nga liy wane nag ni soxna Bali jàmbaar la lool, mooy émission bi mu tàmbalee ba léegi ñu ngi door a indi ab soxna. Kon moo lay wan ni kon dafa am daraja.
Bi la njëkk Waxtaane soxna.
Waaw, dafa am, ñu ngi ci door a waxtaane, ñu ngi ci door a waxtaane soxna. Yàlla dogal na kon loolu li muy wane mooy daraja ji nga xam ne suñu borom joxoon na ko, waaye njàmbaar gi nga xam ne Yàlla defalal nag ko. Baye Jili.
Waaw, moom day daanaka sax wax dëgg Yàlla, ginnaaw waxtu tàggatoo jot na, li ci des ci ay taaliqaat li ko sëñ waxee laa koy def ci Fallou Galas. Dafa am lu am solo lu mu wax, maanaam coono yi nga xam ne moom la soxna si daan daj ci bu Ramadan teraw, ci kër gu nekk mu yor la sa ndogu. Te loolu mas naa dégg ci sëñ Sidi si Abdul Xaadir mu ne xaw ma becco lu ñu koy waxal, waaye ñam yi muy togg rek mayal na ko lu ne.
Allahu akbar.
Te wax na dëgg, ndax sëriñ bi dafa wax ne wa luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaamia. Sëñ Moussa Ka firi ko ci wolof ne Bàmbaane tibboo seex fa waajee dem tool moo gën tabax junni jumaa ci ab yool.
Dëgg la.
Waaw, te gis naa ci Pastef mi tamit ci Laylatul Xadar li tax daawut na moom alal alalam des ci gannaaw ba bañ ko fekkeeti, mooy dafa ma mas a wax ne ma sëriñ Abdou Lahad dey daa fonkoon soxna May ba bu masaa nekk beleel tàkkusaan su ne bu xamee soxna May fi foofu la naan si café. Ne benn bis ñuy waxtaan mu ne ko man daal soxna May dama bëggoon bis bi nga seet mboolem lu koy yéwénal rek, ndax gis naa ne ñor na mboolem te bañ a bàyyi dara, loo ma ci wax rek ma def ko. Ne bàjjan di ko xool bi nag mu ne ko ay waaye ndax bu boobaa bu Yàlla fay ku muy fay?
Man de xaw ma ko xanaa sëñ Abdou.
Mu ne ma nag ci loolu laa jël pëstéef ba nangatuma sama dara di ci yendoo ko fanaan moom.
Ndeysaan.
Waaw, wala Laylatul Qadr.
Moom soxna
Déedéet, waaw, bu ñëwee moom soxna Bali. Loolu moom ko nettali. Waaw, ne bàjjan def ko ne ah boobaa nag kon sëñ bi nag dëgg-dëgg bu boobaa suñ beeru fay ku muy fay.
Moom sëñ Abdou.
Loolu moo tax ma ne la ba bisu Laylatul Qadr laa gis ne moom xaw ma fu muy demee kañ la dem, waaye li ma leer mooy wàcc gi gannaaw ndokk ba nga xamante ne ñii mate nañ ko comme ni sëñ Fall wax.
Macha Allah.
Waaye moom rek la xalaat moom. Yàlla na ko Yàlla dolli leer te taas na ci barkeem. Ndax wax dëgg Yàlla siggal na mag, siggal na ndaw. Ndax boo gisee njaboot gu jigéen gi nga xam ne ñoom la yaroon ci këram rek, ni mu leen yiire ba xëy tàbbal leen ci kër, ku ci nekk lam lay defal sa wajur ak góor ak jigéen bu ñu dayoon di ko def ko duñ ko mën ci xeeti teraanga. Ñoom may sel ko mii danaa wax ne ah ñoom kat La soxna May daan wax ne ñoom ñooy samay ancien combattant. Ancien combattant nag mooy ñu xeex ci guerre ba retraité tey. Kon nag kenn mu leen a gën a woon fi ne saa su laytu xadar jotee, su Ramadan terew sax ngay wax rek.
Waaw, dëgg la.
Ñoom ñëpp ci kër gi la ñuy fare. Mu yor leen seen lépp. Sonn ci ñoom lool ba noppi ne leen ancien combattant la, li ngeen dagg reçu nañ ma koy wax, ma di ko dagg.
Ci
Coono yooyu da nga koy gis ci moom, xam ne dara ñoru ko lu laytu xadar. Man nag foofu laa ko fonke. Kon maa ngi ñaan rek li sang bi wax, sëñ Fallou, ñaar ñu tedd ñi nga xamante ndeysaan moom la fi dese, muy Cheikh Abdoul Ahad ak Soxna Aïcha, suñ borom barkeel leen ba eggale leen ni siraatal mustaqim rek.
Ànd ak seen nijaay.
Ba niñ ko bëgg nu amee ko, ñu koy njort te ñu ànd ko ak ñoom. Waaye wax ci ñoom sax teel na. Xam nañ ci ñoom loo xam ne fa tabarakalla ahsanu xaaliqiin, yal na leen Yàlla fal cat cat lafal na ko daal.
Amin, amin.
Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Amin, amin. Jërëjëf Baye Djili, macha Allah, am na solo. Cheikh bi, yan tax neex nga ci bëgg a tegaat?
Waaw, xanaa kay ñaan dong laa ciy tegaat. Muy dolli ñaanal soxna Maymuna, suñ borom dolli ko ngërëmal Yàlla, te dolli ko yërmande Yàlla, te dolli ko mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yépp rek. Waaye sàmm njabootam gi bu baax a baax a baax, dolli yërmande soxna Bali, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mahfous, ndax lii ñu wax lépp bi ko soxna Bali def, sëñ Moudou Mahfous mi ngi ci wetam ànd ko ak moom.
Wallaahi, te déggoo lool.
Taxawaay bu mu ci taxaw rek, moom soxna Bali mi ngi ko ànd ak sëñ Moudou Mahfous. Ab seetu la rek, lu ñu wax ci soxna Bali rek mënees na ko wax sëñ Moudou Mahfous ci taxawaayam, ci yitte, ci taxaw bis bi. Kon yaakaar la ci kër gi, yaakaar la ci kër soxna May, dalal xel la ci kër soxna May. Bu see sëñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma amee fit ak soxna Astu ba taxaw fañ taxaw ci liggéey bi, seen nijaay ju baax ji seen kanam nga xam ne xatalu leen ci dara, moom la muy sëñ Mourou Mahfous, yàlla na ko Yàlla dolli sàmm bu baax a baax a baax.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Waaye di ñaanal sëñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mi nga xam ne moom it li sëñ bi sëñ Fallou wax rek, boo ko dee gis nii ci télé yeeg ci biti, gaynde nga koy teg, waaye boo jaxasoo moom moo gën a lewet am xar, moo gën a suufem xar.
ak ko
Man bis bi ma njëkkee woo téléphone ne dama laa woo, dama laa soxla añ, Yàlla xam ne dama ne du ma dem. Booba jàng damaa fekk may jàngale. Allo Mourtala, man Abdou Lahad Gaynde Fatma, doo fi ñëw añ si fi. Ma am keneen ku ma woo, Issa Gaynde, man li man xam naa damay joxe ngànt moom daal, wax dëgg Yàlla yi moom. Ba ma ñëwee bokk moom añ, ba ma ko mosee ba tey jii daanaka musumaa gis ku woyofe noonu, musumaa gis ku baaxee noonu.
Waa ji
ku nangoo jaamu Yàlla la. Waaw, Yàlla dong nga tax may wax man. Man kenn amul kenn, man wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci lu bari. Yàlla dong nga tax may wax. Li may wax soxla mu dégg ko, soxla mu dégg gis, bëgguma ci benn commentaire am. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit ku baax la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la.
Alhamdulilah.
Waaw, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku mën a jàppale dëkkandoo la it. Man yàgg naa ko joxe kaa ay nangam, jàppaleel diw, defal nangam, mu def ko. Am na bu ma ko mas wax boo xam ne dama bu ma sañoon du ma ci feeñ.
Oh.
Loo xam ne dama ko woo guddi ne ko nangam ak nangam, mu ne xanaa bu ma def ko mu doon sa tur ma bañ cee feeñ. Yàlla tax may wax.
Allahu akbar.
Lii am na ci moom. Ku mën a joxe ñam la, ku baax la it. Ku mën a liggéey lislaam la it. Ndax yaakaar naa liggéey na jumaa ju mag yoo xam ne nii def na ko addiyee Sëñ Tuubaa. Nii may waxee yow, maa ngi jàngal doomam joo xam ne wattu na alxuraan. Mi ngi fii ci école Badiane May.
Dëgg la.
Waaw, ak njabootam wattu na alxuraan. Kon Yàlla rek a tax ñuy seere, muy njabootu soxna May gi ñoom ñëpp. Sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mii doctorat la, docteur la. Ñoo bokk nekk Maroc, mi doon woote nii.
Macha Allah.
Waaw. Kon ñoom njaboot gu baax la fi bàyyi.
Wallaahi, wallaahi.
Njaboot gu ne ci yoonu siraatal mustaqim la.
Macha Allah.
Njaboot gu lu baax, ñu bëgg lu baax lañ. Léeg-léeg nag nit ak jamono ñu di ko critique, kuy wax da ngay teg fee
mbubbum àdduna.
Mbubbum àdduna ak mbubbum nangam. Waxee ci côté bi nga waxee ni man ni ku ne war nañ laa mën a critiquer. Kenn mucc ci.
Incha Allah.
Waaye nañ ci génne lépp lu jëm ci ak taxasub ak soxor, ak parparloo ak bëgg a gaañ nit ki.
Waaw, góor waay.
Waaw, maanaam bëgg maa critiquer bu mu tax mukk nag la nga ma Waaw, wala nangam tax nga bëgg a jaaraale ci foofu nag joxeyaat yeneen yooyu, jëru ko daal, du loolu du baax.
Nga sosal.
Macha Allah.
Te dañ fi jóge rek lii daanaka amul benn njëriñ.
Ay nettali dong ci des.
Waaw, ay nettali dong lay mujjaat.
Dëgg la de.
La xewoon daaw fi ne kenn waxatu ko. Ne la xew ren la te lii xew ren it ba liggéey yeneen Waaw, nañuy rafetal daal.
Wallaay dëgg. Te daa mel ni sax yooyu moom mooy seen i Xam naa ne
Daa am benn borom xam-xam bu ne woon fi laay tëjee.
Waaw.
Maas ibnu Yahya la woon.
Waaw.
Dénkaane boobu ci lay tëjee, ci taabi'oon yi lay bokk. Mooy ñi génération bi ñëw ginnaaw saxaaba yi. Dane woon waaye dane woon da doon dénkaane ne saa waa ji, Koo munta waxal lu baax, bu ko waxal lu bon. Koo munta jariñ, bu ko lor. Koo munta jariñ, bu ko lor. Koo munta waxal lu baax, bu ko nee na yii boo ci bu ko waxal lu bon. Yii boo ci tënkoo da ngay jariñ, ndax ëllëg yomal xiyam.
La ilaha illallah.
Ëllëg yomal xiyam, xam nga léeg-léeg nit ñu teg koy daan ak i amaan yoo xam ne nii bu ko munta fay dañuy jaay ay alalam. Loolu daa am yomal xiyam, nit léeg-léeg ñuy fay ci mbiram ay jëfam, amuñu ko, waaye dañuy jël.
Waaw.
Lu baaxam.
Dañuy jël lu baaxam xëpp ko ko, wala ñu jël lu bonu ka nga tooñ xëpp ko ko. Yooyu yëpp day am yomal xiyam. Moo tax yi amul njariñ daal. Ñun ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañ.
Dëgg la wallaahi.
Ñun ñëpp ay murid lañ. Na leen rafetal daal. Adduna bu mu ñu jaxase.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Warul wala sax bëggum àdduna ak mbiri àdduna yi bu mu ñu jaxase. Lu baax rek am solo daal.
Xam naa nit ku baax koo xam ne danaan su ma mën a fay sax ñoo xam dañ may jëw ma di ko def ndax ma am dara.
Man na sama sëriñ daana ko wax.
Omar daana wax naan rahimallahu man ahda ila xuyubi, ci kaw minbar bi la ko daa wax. Yàlla na Yàlla yërëm ku wax sikkus Omar.
Ku wax sikkus Omar.
Waaw. Sidna Omar daana taxaw ci kaw minbar naan yàlla na Yàlla yërëm ku ñëw fii jàkkaarloog man wax sama sikk. Waaw, loolu Omar daana ko wax.
Mu mel ni am na ci njabootu, defe naa doomi soxna Bali la. Moom it ndeysaan, te Yàlla dogal mu teel a wàcc liggéey Defe naa du sëñ Seexuna.
Sëñ Isaaqa. Sëñ Seexuna doomi soxna Maam Faati. Moom soxna Bali ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ah na.
Moo créé woon entreprise Baol Baol construction.
Ñu ngi koy xam naa, maa ngi sàkku ci bokki téléspectateurs yi, képp koo xam ne mi ngi nuy seetaan rek, lu mu gën a jekku ci ñaan mu ñaanal ko soxna Bali. Jàpp naa ni moom ku ko ñaanal ina anzalna fi xadare, lu mu bari doyut, waaye lu mu néewit dina ko jot. Ku ko mën nga jàng xasida Shakur Rafion, su ko defee ñaanale ko, waaye ina anzalna fi xadare lu ci waay man mu ñaanale ko soxna Bali, wala kenn ku nekk ñaan gu baax gu mu gën a jekku mu ñaanal ko soxna Bali mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Bii di ñëw incha allah sëriñ Baara Jenn moom lañ fas yéene fàttaliku, sëriñ Mbay Mbàkke Ñang mooy présenté jataay bi, waaye bi ci toppee soxna Barakatu Buso, muy soxna Gàdd Buso, moom lañ fas yéene moom it fàttaliku incha allahu taala, mooy ba ca topp. Kon day mel ni moom tubaarkàlla Baye Fallou, kon ma jox la rek nga indi yow it sa kàddu yi nga xam ne moom ngay xëy na bu fekkee am na lu ma war na laaj ci soxna si wala lu ñu war na taxalix ci àgg lu ci nga indaale ko, indaale sa kàddu yu tàggatoo, jox Baye Jili moom it incha allah.
Xanaa sant la, sant sëñ Abdou Samad ci initiative bi mu def ngir xamle mag ñi. Yaakaar naa am na émission boo xam ne maa ko tudde woon ci ab jotaayam. Ndax dama daan xool ab jotaayam lépp di ak murit, ma tudde woon ko ëttu murit. Mujj naa ko sax def ab jotaay di ci waxtaan. Waaye booba moo taxoon, barabam booba moo taxoon ma di ko def. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci yombalal gii mu yombalal ñu xamlewaat soxna Bali ak fàttali ko nit ñi. Di la sant ci présentation bi ak am solo gi. Di sant sëñ Mourtada ak sëñ Jili ci turu sëriñ Cheikh Abdou. Waaye turu sëñ Mourou Mahfous mi nga xam ne mooy seen kilifa ak turu soxna Assu. Xanaa benn baat rek ma wax ko ci li sëñ Mourtada di wax ne àdduna bu mu ñu boole. Xam nga jikko ju rafet dëgg. Mën naa la cee wax ñaar ci Cheikh Abdou. Tedd ngay jikko mooy Cheikh Abdou boo ko contré ak boo fareek moom ñooyam, boo dikkee ne ko diw de la contre, mu ne am na ci droit, ndax xawma lu ma def ba mu contre ma. Kenn ku ñu wërta contre amut, ndax am na ay position yu ngeen bokkut wala am na ay xalaat yu ngeen dégguwut, kon am na droit ci contre la. Boo ko nee diw daa far ak yow, mu ne am na ci droit, ndax lam gis ba far ak man moo ko de. Nga xam ne kon kii moom nangu na ñaar yëpp. Loolu nag yaakaar naa ne tedd ngay jikko dëgg la moom, ndax am na ñoo xam ne moom bëggut ku leen contre. Beneen bi ci topp mu wax mu taxaw fii bi laylatul xadar bi mu koy organiser noonu mu la wooyee, woo sëñ Seexu naam soxna May Modou Fati Xari, woo sëñ Mamor Amdi, woo ay woo sëñ Issa Gueye.
waaw, sëñ Issa Gueye,
Xoola ñooñu bi mu leen di woo dafa ma ne man la waxal te mi ngi dégg, dafa ma ne yaar dama ko bëgg, gone yu ndaw yi jàngi ba ñëw damaa bëgg ñu wane leen bañ xam ne Touba am na lu ne. Politique bi ba ne ci sàppe moom mu ne damaa bëgg ñu bañ a continuer ci ak noteel, xam ne cër bu ne benn cër jombuñu, man bu ma ko wanee nit ñi rek génn naa ci. Damaa bëgg ñun wa Touba xam ne benn cër jombu leen, te buñ ko laaju duñ ci jot, waaye man awma lu may dàqi. Sëñ Touba faj na sama aajo bu yàgg. Maa ngi sun ñaan suñu borom yàlla guddal fanu sëñ Muntaxa lool te doole ak wéram, yàggal fi mbooleem njabootam gépp, di ñaanalaat waa kër gi, yal na leen yàlla taxaw, di ñaanal sëñ Abdou Samad, yal na ko yàlla may fay ab xolam ak yéeneem ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Defe naa sëñ bi sax mi ngi fàttali ñaan gu am solo goo nga xam ne dañ koy ñaanal ko fi jóge. Xam naa sëñ Moor wane na ko léegi, dafa mel ne man leerul bu baax a baax ci man. Bu fekkee Baye Fallou leer na ci yow, suuratu Fatiha benn yoon, Ayatul kursi yu benn yoon, lixlaas 10 yoon ak benn. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi salaatan tuballigu Salaatan laa nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika.
Salaatan laa nihaayata.
Loolu juróom-ñaari yoon lañ koy def, suratu mulk benn yoon. Kon ñaan gu barke go waa mi ngi nii. Suratu fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, lixlaas 10 yoon ak benn. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamali habibika, juróom-ñaari yoon. Su ko defee suratul mulk benn yoon. Kon kenn ku nekk buy dégg sunu kàddu rek mën naa barkeeloo ñaan googu, ñaanal ko soxna Baali Mbàkke moom soxna May, Yàlla jotale ko ci te yokk ay leeram te taas nu ci barkeem, ci barkeeb Laylul Xadar. Kon bàyyi ji li ma jox la yéen nga indi sa kàddu yu tàggatoo.
Waaw kay, xanaa ni ko sëñ Fallou waxee rek, ñaan Cheikh Mamadou Mahfouz suñ borom yàggal ko ci kanam njaboot gi.
Amiin.
Ba fi mu bëgg a yóbbu Laylatul Xadar, suñ borom may ko mu yóbbu ko fa ba dàbbal ko ci sax far.
Amiin.
Suñ borom mën na ko, yàlla na ko def.
Amiin.
Di beral cant ak nuyoo bu sell ak ñaan Cheikh Mamadou Mountakha, ni ñu ko waxee ci njëlbéen, di ñaanal Cheikh Abdou Samad moom tamit ci taxawaay yu rafet yi, rawatina sax si nag ñun ñu bokk ci rabitatul madrasatul quraaniyya, taxawaay bu rafet bi nga xam ne da koy def ci ñun. Fa ci waaye toll rek, li olof di wax, génn golo gudd na waaye lu ci borom laal, luñ ci laal borom yëg ko. Li muy def ci alxuraan mi ngi fekk fañ nekk. Rafetaayu taxawaay bi mi ngi fekk fa mu nekk. Ñu kon duñ def duñ di ko ñaanal comme ni ko umma islamique bi yëpp di defee.
Macha Allah.
Di ñaanal tamit njaboot gi nga xamante ñoo nekkoon ak moom. Ndax ay niñ ko waxee, ay anciens combattants lañu woon. Soxna Momy Touré kenn jiituwu ko ci, naka jekk lay taxaw daan bari yitam yëpp ñëw ba na gën si ndeysaan doomam ji Ceerno, ñu ngi koy nuyu, day ànd sëñ Fallou Galass la di def taxawaay boo xamante ne benn la na mu ko daan defee ci kanam soxna si, mosu cee yokkat. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu te di ko ñaanal continuité, di ñaanal sëñ Fallou yi tamit suñu borom lafal ko cat ba liggéey bi mu eggale ko foo xam ne kenn foog ko woon. Inoo jàllala kulli shay'in qadir. Di siyaare yëpp ñëpp, ñoom soxna May mu sëñ Modou Fati Xari rahmatullahi alayha, ak soxna Bali Mbacke mu sëñ Asgere, gis nga ko ñoom ñëpp, gis nga àdduna ñàkk solo. Boo xoolee tey ñi daan ànd ak moom ñu ci bare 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 tey toppi nañ ko, waaye nag loolu moo ci am solo, ndax àdduna moom bu fekkente ne sa carrière rafet na, fa nga jëm doo fa ragal.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yàlla nañu suñu borom boole ci ñi nga xamante ne seen taxawaay dunya day rafet, seen àllaaxira rafet.
Macha Allah.
Yàlla nañu Seex Bàmba yërëm daara nit ci suturaal nu bu nu am aaree mi.
Amiin barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëriñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax a baax yow sëriñ Jili Jaañ ci waxtaanu am solo yi, waaye jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada Silla, waaye jërëjëf Baye Fallou Galas Silla. Defe naa waxtaan wi am na solo. Jàmbaar ji ñu doon fàttalikoo tey, yaakaar naa kenn ku nekk mën nga jàngate ci moom loo xam ne dina la doy sëkk ay jikko ak ay melokaan, muy soxna Bali Mbàkke moom soxna May, waaye moom Cheikh Awa Balla, muy lu ama am solo. Kon defe naa ne liñ fi wax ci ay jikkoom, ci ay melokaanam, loolu moo tax a jóg émission bi. Kenn ku ne war ngaa fexe ba xool donte ñaari jikko la, nga fexe ba jël ko ci, fexe koo am ci soxna si. Loolu mooy jubluwaayu li nga xam ne mooy émission bi. Ñu ngi sant mboolem mbokki téléspectateur u As-Samadiyya yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon topp jataay bi fu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen wax rek ni mën ngeen a wéy di ànd ak programme As-Samadiyya, incha allahu taala. Bii di ñëw, xam ngeen ni kon day am 15 fan mu ñëwaat. Sëriñ Baara Jenn mu baax ma moom lañ fas yéenee fàttaliku. Sëñ Mbay Mbàkke Ñang mooy ki nga xam ne mooy présenté jataay bi, waaye beneen ba ca topp soxna Gàdd Buso moom lañ fas yéenee fàttaliku, incha allahu taala. Kon mbokk yi, mën ngeen a wéy rek des ak suñu programme tey jiit fii may wax, jamono bii may wax ak yéen, sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou ma ngay dajale mbooloo mu bare bari, lu mel ni ahlu xasida ak ñi nga xam ñooy ànd ak moom liggéey bu tedd boobee foofee ca Jaalibatul Maraqib, ñuy dajale li nga xamante ni mooy addi yi nga xam ne moom la baaxoo yóbbu ci Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla nag suñu borom yàggal baax a baax.
Le 6 janvier la suñu addiya ji. Le 6 janvier mooy addiya Daaru Salaam.
Kon addiya Daaru Salaam it le 6 janvier la, ñu ngi koy fàttali ñëpp, macha Allah, di ñaan suñu borom defal na tawfeex.
Na fay publicité bi de. Publicité bi na ko fay.
Waaw, boobu kay Boobu kay foo mu fay ko.
As-Samadiyya la di. As-Samadiyya la di.
Ah.
Addiya ji kër Sëñ Tuubaa la jëm si.
Ah waaw.
Ah, baax na.
Kon
Yooyu yëpp ay kii la rek, ay dóor la rek.
Gaa yaa ngi koy xaar ci buntu bi. Kon xam naa ni Baye Fallou, ñu bàyyi la, sëñ Mourtala, sëñ Jili. Ah, faaw kenn ñaan.
Sëñ Jili, bisimilah.
Kon nag Kon nag nañ jàng rek ñetti fàtte ak Fàllax ak Naasi.
Amiin. Ñetti fàtte Falaq ak Naas.
Sëñ Abdou Khadre masoon na ko wax sëñ Ablaye Sow ca Louga.
Waaw.
Ni ko Ablaye, ñetti fàtte yuñ tey ci Fàllax ak Naasi, mucc ngi ci, mos a ngi ci.
Mucc ngi ci, musa ngi ci.
Loolu nag la taalibe woon.
Macha Allah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Amiin.